Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wassalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Soxna Biti, maa ngi lay siyaar bu baax, di siyaar mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ne ci jataay bi yëpp, ci mbokki soxna yi ne ci daayira Ansariyatul Xadim, di leen ndokkeel bu baax ci weer wi ak jamono yu sell yi nga xam ne moom la ñuy tàbbi, jamono yi gàmmo, jamono yi feeñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Di ñaan sun borom mu àggale nañ ci ak jàmm, te mboolem luñ ci def ci ay jaamu Yàlla sun borom nangu ko te boole na ci fay ngën ci fayam dara ci sëriñ bi. Gannaaw loolu, niñ ko waxe woon rek, waxtaan wi xëy na damay tàmbali rek def soññee. Ginnaaw boo xam naa nu ngeen ko xalaate rek, bu fekkee am na ay laaj luñ ci xam rek nu tontu ko bu soobee Yàlla. Njëkk loolu, noo ngi leen di njëkk a ndokkeel nag ci daayira bi. Xëy na bii mooy daje bi jëkk ci sama digg ak yéen, waaye taxawaay bi boobu ba léegi ràññiku na. Noo ngi ci sant bu baax a baax itam, di ñaan suñu borom mu def ci tawfeex ba ñu gën a mën a taxawee liggéey bi te gën koo ànd, te dara bañ ko xajamal, dara bañ ko yàq, dara ci Sëñ Tuubaa. Gàmmu nag, ni ngeen ko xamee, lu ama am solo la ci lislaam, ci àdduna si yëpp sax nag, ndax jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ci la feeñ, te bis boobu bu amutoon mën nañ ne mbooleem li ci des lépp dara du ci am. Maanaam Laylatul Qadr, boo gisee yenn borom xam-xam bi di wax ne, ak yenn nit Yàlla yi di wax ne bisu gàmmu moo gën a rëy sax, moo gën a màgg sax Laylatul Qadr, mooy bu amutoon moom bisu gàmmu, Laylatul Qadr du am. Moo tax sëriñ bu mag bi moom day mel ne loolu sax la gën a saxal, ndax wax na ne jëmmi gàmmu moom lépp lu weneen weer am ci tawfeex rek ak ci yiw ak ci balluwaay yi njub yi ak bërëb yi njub yi ak lépp lépp, fépp fu dara ne daal, nee na bisu gàmmoo ko fa def. Moo tax mu daa wax ne maanaam bisu weeru gàmmu wi moo fawqa mboolem weer yépp, loolu daana ko wax. Waaw, kon weer wu am solo la, wu màgg la itam, wu bari ay ngëneel la itam, rawatina bis bi nga xam ne mooy bisu fukkeel bi ak ñaar, guddi fukkeel ak ñaar nga xam ne ci la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñoon. Léegi na ko rek ku mel ne sëriñ bi nga xam ne moom lépp lu mu am léeg-léeg mu wax ne ci laa ko amee ci bis boobu. Am na fu wax ne awsala li taadimu mawlidil bashir jumlata ma fi kutubi lahu ushir. Lépp lu ma am, nee na, ak li may junj mboolem ci sama mbind mi, nee na ci màggal bisu guddik Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci laa ko amee. Wax na itam ne suñu borom jox na ko ci loo xam ne maanaam wali yëpp ñee nañ ko ci. Yëkkati gi ko suñu borom yëkkati itam, nee na ci bëgg weer wi ak fonk ko rek, nee na ci laa ko amee. Kon daana wax sax ne am na secret boppam moom bisu gàmm gi, yoo xam ni am na secret boo xam ni kenn du ko tudd ci làmmiñ, dee su ko waxtaanee. Li mawlidil muxtaari sirrun yuktamu, noonu mu ko waxee. Kon weeru gàmmu weer wu am solo la, wu mat a fonk la, rawatina nag am murit. Murit moom sëñ bi ci moom dara wax ne màggal bisu feeñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu farata la. Ta'zimuhu li ñu ko wax yanxatimu ala dawi taqaddumi. Yanxatimu mooy daa war. Muy guddi koo xam ne nag lañ cey def ak na ko sëñ bi daa màggale weesuwut jàng alquranul karim ak waxtaane siira yonente bi ak jaar-jaaram ak def salaatu ala nabi ak jàng xasida yi nga xam ne dajale na mboolem xeeti asgaar yi ak bernde ak Maanaam yéen a demee jokku mbokk ak yéen demee, loolu rek lañ ci def. Daje gi ñu koy daje itam moom sëñ bi moom daa moom ca jamonoom dañ ko daa daje ca njaareem moom fa moom. Ginnaawam nag su ko mel sëñ Saaliw ci ay waxam, xam nga dégg nañ mu wax ne fu waay bu ko waay mën a defee rek mën na ko fa defee, fu waay mën a gàmm rek mën na ko fa defee. Sëriñ bi itam weer wépp la daa màggal fi ne daa wax ne daani ila ixyaai da shahri kawnuhu li xayril wara zarfan, maanaam weer wépp la daa màggal. Weer wi itam wax nañ ne da koo fonkoon ba àgg ci fi ne dawu ci delloo laaj, lu ko waay laaj ci weer wi dana la ko jox. Yitte joo sàkku ci moom it fi ne day jàpp, day gën a jàppande ci weer wi boo ko sàkku ci moom. Buñ ko masaa ku ko masaa njëkk a wax ne weer wi feeñ na sax faaw mu neexal la. Yëmutoon sax ci weer wi, waaye weer wi ci topp, weer rakk gàmm, daana ko fonk lool. Bari na xasida yu mu ci def yoo xam ne da koy tatagal, di ko màggal, di wax ne ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a mose am soow, moo tax da ko daa fonk moom it. Yëmut sax ci loolu, waaye at mi yëpp rek mën na ne ay bis gu ne fi ne digaloon na borom Daaru Muxti mi ay bis gu ne ñu maanaam guddi altine gu ne, bu ñu nee suba la altine ci guddi ñu màggal feeñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom mooy lañ def mawlud. Am nañ ko, am na bërëb sax boo xam dañ ko wutal fii ci dëkk bi boo xam ne mawlud la tudd. Jëmmi Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam moom da doon ko Sëñ Tuubaa fonkoon, ma ne ni moo doon léppam moom. Waaw, moom ni mu ko fonkee ak ni mu ko jàppee ak ni mu ko bëggee ak ni mu ko joxe worma ak ni mu saxale di ko liggéeyal ci dundam gépp, loolu moom mësee sut a gis ku ci mel ni moom. Waaw, ko fonkoon moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fonk léppam. Waaw, daa wax ne ala alladi wulida xayra waladi wa xayra walidin bi xayri baladi. Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo feeñ di ngën ji aji feeñ ci kaw suuf, ñi mas a feeñ ñëpp nee na mooy ka ci gën. Loolu wax na ko ci waxin yu wuute. Waaw, nee na képp koo xam ne itam am nga njaboot itam, ñooñu ñëpp mooy ka ci féete kaw. Dëkk bi mu feeñee itam nee na mooy dëkk bi gën ci dëkk yi. Waaw, Muhammadun raisu kulli raasi, waaw, Muhammadun axjalat anwaaruhu qamara wa kulla shamsin xawat fi dawi abhaahu. Wax ne moom daa gàcceel lépp, maanaam daa yëmut ak lenn kenn wala lenn ci lenn ak leer sax nee na moo ci faw xam mboolem yi leer. Te loolu lu sax la ci sunu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci meloom yi nga xam ne moom la ñuy nettali. Képp ko am dara itam ci Yàlla, daana wax ne ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga ko jëlee. Baaha bihi al ajdaadu wal aadaabu wal aabaau bihi atala al arbaau wal ajmaau. Nga xam ne mboolem njaboot gam feeñ, teraanga jañ am, tedd nga jañ am, mbaax gi ñu am, day wax ne ci moom la bàyyi ko. Moo tax Sëñ Tuubaa mësta nangu ku gam-gam la Yonente bi ak kenn, ku teg kenn ci wetu Yonente bi, loolu mësu ko nangu moom. Moom loolu dara giñ ci Yàlla ne moom moo faw moo kawe ñëpp, moo gën ñëpp, amul kenn dégg nga ku dend ak moom ci lenn ci genn anam. Waaw, nabiyuna Ahmadu ma daanaahu abdun lada baqin lahu adnaahu. Loolu wax na ko ci waxin yu wuute te bari. Jëmmi nag Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwoon ci yenn ci ay meloom ak i jikkoom, loolu it sëñ bi wax nañu ko ci bërëb yi fasanti ko, wax nu ne moom Yàlla da ko defal jikko yoo xam ni jikko moom moo ci gën ñëpp, ndax loolu suñu borom xam nga sax ci la ko taggee. Ba mu koy tagg ci alquran karim dana ko innaka la ala xuluqin azimin, jikko ju rafet ak melo yu rafet. Loolu Sëñ Tuubaa dala wax ne moom yëmu ci kenn, wax ne moom ab yonent la, waaye ngën ji ab jaam la woon bu doon ab sang. Xam nga ab ak càng fi ne nit ki mën naa baax sax waaye du àgg ci nekk li nga ab sang. Ab sang moom ay melo yu rafet moo koy maye. Boo demee ca muqaddamaat wax na fa bayit yu baree bari yoo xam ne loolu lay tekki, yoo xam ne mën naa koo gàttal ci wolof rek, wax ne moom ku jeexoon ci Yàlla la, soppeeb suñu borom la tabaaraka wa taala itam, ku tabe la woon itam. Ak tabam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Abdullah ibn Abbas daana wax ne maanaam moo raw ngelaw riddi, maanaam ngelaw xam nga moom ni muy sànni, nga xam ne day mel ne day sànni rek, lépp la koy sànni, ngelaw riddi, ngelaw yi tempête yooyu Nee na ni muy joxee, nga xam ne tey day sànni lépp, lépp lu mu jot rek sànni, day mel noonu la yoon, loolu la melale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tab. Waaye sëñ bi wax ne itam bokk na ci meloom yi gën a fës mooy ku ragal Yàlla la, waaye ku yiwe la woon itam, ku daa yéwénal mbir itam la woon, koo xam ne itam nee na borom mbir la woon, nga xam ne foo ko gis rek maanaam xar kanam bu tàlli, bu nay, bu ànd ak mbégte moom ngay gis. Nekkoon itam borom kersa ni ko sëriñ bi waxee, waaye nekkoon ku Yàlla yar te jekkal ay cërab ak bindam. Nekkoon koo xam ni daawut maslaa ci sunu borom tabaaraka wa taala, waaye lépp lu laalut xaq sunu borom rek loolu yërmaane la cay feeñal. Nekkoon borom lay ni ko sëriñ bi waxee, ku bari woon lu ko Yàlla xamal tem tabe woon ci xam-xamam itam. Nekkoon ku Yàlla tànn, nekkoon jaamukatub Yàlla boo xam ne yitteem jëpp moo doon nit ñi mucc ak digal nit ñi lu baax ak tere leen lu bon. Nekkoon borom askan wu rafet, ndax suñu borom da ko tànn mu jaare ci askan yi gën ci, maanaam yi gën ci askan yi, maanaam saa yu maamam yi nga xam ne ñoo ko meññi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom da leen daa jaarale ci biir askan yi gën ci askan yi, ci gën a laab, gën cee sell, gën cee gëm Yàlla, ci lay daa jaar. Nga xam ne moom mësta am maam joo xam ne ab yéefar la, mësta am. Waaw, loolu la Sëñ Tuubaa wax: qad istufi min xiyaarin ma ata ahadun minhum bima yuxjilul axyaara wal uzama. Wax ne ñoom ñëpp ci sax fi ne ay maanaam ñu baax lañu woon, ñu sell lañu woon, ñu amoon ngëm lañu woon ci sunu borom tabaraka wa taala. Kon kooku ci gàttal mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne Sëñ Tuubaa da wax ne moom mooy ki gën a kawe daal ci mbindeef yi, ni mu waxee alal bariyati inda Allahi manzilatan, dégg nga, Muhammadin man bi bisrin jaawa taamini, mooy ki gën a kawe ci mbindeef yi, nga xam ne ñi ci des ñëpp maanaam mooy seen kilifa, ba ci ambiyaaw yi ak ña leen doon ci awliya yi ñëpp, day wax ne seenu nos sax yonente bi moo ko téye, maanaam mooy seen kilifa. Zimaamu kullil ambiya wal awliya bi yadi ahmada raisil asfiya. Waaw, lépp lu waay am itam, ni ma ko waxee léegi rek, noonu maanaam ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la bawoo. Dawud nangu moom Sëñ Tuubaa fi ne ku xaw a gam-gam la yonente bi ak kenn sallallahu alayhi wa sallam. Daan wax sax ne képp koo xam ne jëppoo ne yonente bi moo gën ci mooy ngën ci mbindeef, na nga xam ne yow sa xel ci bopp moo neexut te doo jóg ci tuskare. Ma wax ne inna alladi lam yarahu xayral xiyaar fa huwa safihun laa yufaariqul bawaar. Kooku mooy yonente ba sallallahu alayhi wa sallama, di jaam bu Yàlla fonk, di buntu Yàlla bi nga xam ne kenn mënta dem ci Yàlla wala nga am ci Yàlla dara te jaaroo ci moom. Yonente yi sax lañ am lépp ci moom la bawoo, ni ko sëñ bi waxe, min nuurihi kullu nuurin saatixin bi sana, waaw, ci àdduna ak ci àlaxira. Doon koo xam ne itam ni ko sëriñ bi waxe mooy ceebi ngëneeli Yàlla yi. Nee na itam lépp lu waay am fi ne, képp ku Yàlla nangu sa ñaan fi ne ci moom, maanaam ci barkeem la ko nangoo. Lépp lu waay di ñaan itam jaare ko ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak ci ñaane ko ci moom, nee na mooy li gën. Loolu sëñ bi wax na ko ci waxin yu bare bare, mu ne salli ala alladi bihi tujibu. Waaw, fi ne loolu mën naa leer ci salaatu ala nabi. Xam nga moom day loo xam ne fi ne tey lépp lu mu àndal rek suñu borom nangu ko. Fi ne booy ñaan sax, boo jullee ci yonente bi ci njëlbeen gi, jullee ci yonente bi ci mujj gi, faw suñu borom nangu ñaan gi, ndax salaatu moom nu mën a demee suñu borom da koy nangu ak nu mën a demee, te li nga xam ne moo ne ci biiram du ko delloowaale, du ko delloo di nangu lenn li, di bàyyi la ci des, lépp lay far nangu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag moom, ni ma ko yàgg waxtaane, xëy na déglu ngeen ko ba tey, mooy moom ku Yàlla fonk la subhaanahu wa taala. Maanaam suñu borom da ko tànnal léppam. Bërëb yi mu dëkk, bërëb bi mu dëkk mooy ngën ci bërëb, moo gën a tedd ci kaw suuf, te mooy Madinal Munawwara fam ne ak Makkatal Mukarrama. Nga xam ne moom lallazi bi Bakkata mubaarakan, suñu borom da ko barkeel bërëb ba. Bu dee bërëb bee mu tëdd nag fu Madinal Munawwara, diggante si nga xam ne moo fa la jëmmam ci sell jëne, diggante boobu moom borom xam yëpp maase nañ ci Ne moo gën mbooleem bërëb yëpp ba ca aras ak kursi yu moo diggante sa su ko gën. Loolu ijmaa yenn borom xam-xam yi wax nañ ko ci, ku mel ne Ibnu Hajar al-Haythami ak ñeneen. Yaakaar na Imaamu Nawawi sax wax na ci lu mel noonu. Fi mu ne xam nga xeet ya jiitu, maanaam ña jiitu woon ak yonente ya jiitu woon, fi ne seeni xeet suñu borom alag na ci ñu bare bare bare, waaye xeetu yonente bi moom ba ci ginnaawam ba keroog adduna bi tukki, fi ne suñu borom du leen luñ mën a defee, suñu borom day bàyyi ba ëllëg rek mu lijjanti ko. Te loolu dafa wax ne da ko terale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw, da ko terale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga si ci alxuraan gis nañ malayka yi ba ñëwee bëgg a faat dëkk ba nga xam ne bëgg a alag nit yi Sayyidina Luut ya, jaar ci Sayyidina Ibrahima alayhi salaam. Su Sayyidina Ibrahima da leen wax ne inna fiha luutan qaalu nahnu a'lamu biman fiha lanunajjiyannahu wa ahlahu illa imra'atahu kaanat min al-ghaabirina. Nga xam ne teewul ñu ne ko noonu xam nañ ne suñu borom xam nañ ne Luuta nga fa, Sayyidina Luut, waaye nag teewul faaw ndigal suñu borom daan am ci faagagal dëkk ba, ndax boobu dañoo mooy Yàlla, weddi yonente ba, def ay njombe yoo xam ni tax na suñu borom alal leen. Waaye Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom suñu borom da ko wax ne ko wa ma kaana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim, maanaam li fi yaa ngi seen biir duma leen bugal. Te fi mu ne maanaam nit Sayyidina Muhammad yi ñoom xam nga ñoo wax ne ko maanaam dañoo taxaddi, dañoo défier suñu borom tabaaraka wa taala. Wax yonente bi ne ko allahumma in kaana hada huwa alxaq min indika fa amtir alayna xijaaratan min as-samaa'i aw itina bi adabin alim. Teg ca wa ma kaana Allahu li yuadibahum wa anta fihim wa ma kaana Allahu muadibahum wa hum yastaghfirun. Maanaam ñoom ni yéefari Makka yi dañoo défier suñu borom ne ko bu fekkee mën nga dara, tawali xeer, tawali doj, wala boog mbugal mi ngi nuy digle daal moom daal di koy def léegi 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 léegi. Waaye suñu borom da caa teg ne li fekk yaa ngi seen biir yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du ma leen mbugal mukk. Te yonente bi du jug ci jullit ñi mukk. Wa'lamu anna fiikum rasulallah. Fi mu ne yooyu maanaa yooyu yu bare bare la. Kon loolu mat naa bàyyi xel, mat naa xam itam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom da ko fonk, ni ma ko waxee, tànnal ko bërëb bam feeñ, waaye tànnal ko itam dégg nga ay waajur yu sell yoo xam ni booba réew ma ñu bari ñëpp ay nit ñu daa bokkal Yàlla lañ, waaye moom baayam waajuram bu góor boog sallallahu alayhi wa sallam mooy Abdullah. Abdullah mooy jaamu Yàlla, Allah xam nga mooy Yàlla moom, loolu daa leer. Te fi ne ñoom lañ daa tudde mooy Abdul Uzza ak yi ni demee, nga xam ne ñoom ay xërëm lañ doon jaamu, waaye teewul suñu borom da ko tànnal ñu feeñ. Abu Abdul Muttalib maamam keroog bi Abraha ñëwee ne day màbb Kaaba gi, xam nga, te jël ay ak juróom ay xaram yi mu romb ci ñu koy sàmm, mu jël ko. Abdul Muttalib dafaa dem di ko laaj juróom ngam jël. Abraha wax ko ne ko yow maa ngi ñëw di màbb Kaaba gi, waxoo te yow yaay borom dëkk bi, loolu lépp ki yow xanaa di laaj ay gàtt ak ay xar. Mu ne ko lil bayti rabbun, maanaam yaxmihi, maanaam Kaaba gi di dafa am buur boo xam ne moo koy sàmm, man nag sama gàtt yi maa ko moom, moo tax man gàtt yi day lijjanti, waaye Kaaba gi moom am na buur boo xam ne moo koy sàmm, saa yoo demee da nga dajeeg moom. Waaw, nga xam ne kooku xam nga gëm na Yàlla, lil kaabati rabbun, xam nga mënoon a wax ne Kaaba gi Laata ak Uzza ak Manaata yooyu ñoo koy sàmm, waaye dafa wax ne lil kaabati rabbun. Waaw, moo tax suñu borom da ko tànnal lépp. Nit ñi mu feeñ nag waa Makka moom ñoom nanguluñ ko, sonal nañ ko itam, coono bu ne teg nañ ko ko, waaye teewul yonente bi moom lépp ko nangul, lu bokkut ak doomu aadama xanaa rek ñoo ko gàntul, ak jinne ak lenn ci jinne yi, waaye mboolem adduna sépp dañoo maase nangul ko. Gis nañ jëflanteem fi ne ci biir siira yonente bi ak ci xaddis yi yonente bi yi wér, boo ci doon xool da ngay gis lu mel ne datti garab yi ni ñuy jëflanteeg moom. Daana wax ne am na ca Makka garab goo xam ne fa saa yoo ma ko mësaa romb rek faw mu ne ma assalaamu alayka ya rasulallah. Ci biir jàkka ji itam xadis boo xam ne ñëpp ko nettali, muy xadis bu wér, maanaam gis nañ dartu garab gi mu daa sukkandiku ngir def xutba. Biñ ko defalee minbar mu génne néegam romb dartu garab bi di bëgg a dem ca Ca minbar ba keroog dattu garab bi daa yuuxu ba ñëpp dégg ko. Waaw, saxaaba yëpp dégg nga, maanaam dégg ko ñëpp ne maanaam garab gi mooy jooy, ndax yonente bi da ko fay romb sallallahu alayhi wa sallam, te da ci daa teg loxoom kat, daa def bu taxawee ba sonn teg ci loxoom, noonu la daa def. Waaye bi mu yuuxoo moom dattu garab gi, yonente bi daa bàyyi ko fu minbar ba ñëw, dal di koy teg loxo, wax ak moom, mu daal noppi, sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la lépp meloon ci moom. Garab yi bari na maanaam jëflante, am na garab yoo xam ne sax dañuy ñëw ba sujootal ko, loolu wér na ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci xadis yonent bi. Bu dee montagne yi gis nga Uhud moom dara wax ne Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, maanaam montagne la wax ne moom dama bëgg mu bëgg ko, sallallahu alayhi wa sallam. Mas naa taxaw ci kaw Uhud, doj wa yëngu, ba mu yëngoo nag mu këdd ko, maanaam teg ko, maanaam yëkkati tànkam tegaat ko ne ko Uhud, Uhud dalal, usbut Uhud, fa innama alayka nabiyun wa siddiqun wa shahidaani, maa ne ci sa kaw maag Abubakar Siddiq ak dégg nga Seydina Usmaan ak Seydina Ali. Mu daal di dal, nga xam ne yëngu ba du woon yëngu ba koy indi jafe-jafe, waaye mbégte moom la am ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo taxaw ci kanam kawam. Bu dee nag niir bi gis nga da ko daa keral fu mas a jëm, rawatina njëkk ñu koy yónni, loolu dañ ko daa seetlu ba soxna Xadija mu baax ma bokk na ci la ko Maysara nettali ba mu leen yónni, ba mu leen yebalee ci ñu ko doon jaayal def commerce ca Saam. Bañ delsee Maysara da ko nettali ni moom daa seet niir wi saa yu naaj wi tàngee, maanaam niir wi day keral yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga ne fi mu ne day def niir woo xam ne tey tàngoor wi ak naaj wi du agsi ci moom. Saa yu masaa def bañ nekkee Makka, xam nga boobu amuñu woon li ñuy wax wanag, dawuñu ko am ci biir kër gi, dañ daa def li ñuy wax dem ginnaaw kër. Waaye buñ masaa nekk ci loolu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ko masaa jëfandikoo mooy dem ca àll ba, maanaam bu ca noppee fi ne ku ñëw doo fekk dara, suuf si ci moom da koy jëfandikoo, da koy wan, sallallahu alayhi wa sallam. Ca Xijaas mooy fa yonente ba feeñ, mooy ca fi ñuy wax Arabie Saoudite tey. Foofu bari na fa teen yoo xam ni ba léegi sax teen yaa nga fa, yoo xam ni teen yu ndoxum naqar, ndox mu naqar lay doon, waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy gàllaxndiku rek sotti ca mu soppi ko ndox mu neex, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, nekk noonu. Bu ko defee bu dee diggam ak fi ne mala yi itam, ñoom ñëpp niñ ko bëggee woon kéemaan la, maanaam yonente bi moom ñëpp ko bëgg, ba mu des xam ne doomu aadama rek ñoo ko sonal. Waa Màkka yooyu nga xam ne tey génn nañ ko sax dëkk ba, keroog ba muy génn dëkk ba, dafa taxaw ci buntu dëkk ba, ci jàkkaarloog dëkk bi ne dëkk bi yow day waa dëkk bi ma génne, waaye bu du woon loolu de duma ko génn mukk. Mu ne Makka innaki la ahabbul bilaadi ilayya ila qalbi, wa kama qaala alayhi salaatu wasalaam, ne ko yow de yaay dëkk bi gën, bi ma gënal ci dëkk yi, sa waa dëkk bi de ñoo ma génne, waaye kon duma ko génn mukk. Waaw, dëkk bi itam noonu la bëggee woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ñanaaw yeeg picc yeeg, gis nañ picc yi daa ñëw di ko jàmbat. Gis nañ till googi ak nga xam ne moom moo sabab sàmm boobee dugg ci lislaam, ndax da ko xamal ne ko dëkk bee am na yonente bu fa ne boo xam ne maanaam day leeral xibaar yi ña jiitu woon. Ba mu ñëwee nettali ko yonente bi, yonente bi woo waa dëkk bépp mu nettaliwaat leen ko moom sàmm bi, ndax till gi doon bëgg a fàdd ab gàtt ci gàtt yi muy sàmm. Bi mu ko dàqee nag mu taxaw moom till gi ne ko daal lii Yàlla ma ko wërsëgal nga bëgg ma ko xañ. Mu ne ko mu waa ji tiit ne waaw till guy wax. Mu ne ko loolu am na lu ko gën a yéeme, dëkk bee ngay seen muy Madina, am na ko fa nekk ñu wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, koo xam ne moom Yàlla ko yónni muy wax xibaar yi ñu jiitu woon. Waa ji ñëw digg bëccëg, dégg nga, nettali ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi woote ne nañ woo ñëpp, bi ñëwee mu nettaliwaat ko, nga xam ne kooka loolu moo sabab ak dugam ci islam, sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee diggam ak fi ne gileem yoo xam ne dañuy ñëw, maanaam dañ nangul ko, ak ñoo xam ne dañ koy gis seen lonkoñ génn, loolu bari na lool ci nettali xadis yi. Ak gileem goo xam ne sax day àgg suuf, da koy gis rek àgg suuf mel ne lu sujjóot, teg bopp bi ci suuf, loolu bari na lool. Soxna Aysa daana wax ne amoon nañ ci kër gi xeeti jur goo xam ni gàtt ba lu mel ne ak jur goo xam ni bu yonent bi génnee nee na day bari bi yëngu fu ne lay dugg.
Waaye bu yonent bi duggee ci kër gi rek dootu dana day toog ci bërëb ne nem, dootu yëngutu ngir war mar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nañ mbëtt moom mi nga xam ne sëriñ bi nettali na ko, ñu bare bare nettali ko, muy loo xam ne boroom alxaafidu Shaami indi na ko ci Subulul Huda wa Rashad, indi ca jàngat bu am solo boo xam ne day dajji li nga xam ne ku mel ne Ibnu Taymiya lam cee wax, indi ko yeneen sawaahid ak yeneen riwaaya. Mooy dafa wax ne mbëtt mi ab sàmm arab moo sàmmoon, moo ab sàmm arab wala bokk ab arab yi moo rëbboon ba jàpp mbëtt. Bi mu ñëwee nag fekk yonent bi waxtaan ak mbooloo mi, mu fekk mbëtt ma rey na ko ba fees ko, mu bëgg a wax, maanaam xam ne mu bëgg a taxaddi yonent bi rek, bu ko xam ne ko bu ko woyofal ne ko mbëtt mi daal bu la gëmee man ma gëm la. Waaye yonent bi daal laaj mbëtt mi: yaa dabbu man ana, yow mbëtt mi man maay kan? Mu ne ko anta rasulu rabbil alamina wa xaatamu nabiyina qad aflaha man saddaqaka wa xaaba man kadabak. Yow yaay yonente suñu borom bi tabaaraka wa taala, képp ko ku la ku ànd yow de mi ngi ci njub, waaw, ku la fi bàyyi nag ndax yaay xaatamul ambiya, ku la koo xam ne anta yow it dégg nga maanaam sooy na. Keroog yahudiya boobu soxna soosé nga xam ne ab yahud la, bi mu ko bëggee tooke posone, nga xam ne dafa defar ab gàtt ba mu kii mu sotti ca posen indil ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Keroog bi muy waaj a jëfandikoo moom yonente bi ba talal loxoom, maanaam ñam wi ci boom gàtt bi nga xam ne dañ ko togg ba mu ñor, moo ko wax ne ko yaa Muhammad laa taakul nii fa inni masmoom, maanaam dañ maa posone, bul ma lekk mukk. Moo la xam ne ñoom ñoo ñëpp moo tax kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam noonu la mel, dafa am xuduur ci adduna bi. Xam ne loolu nag ñëpp mënuñu ko dégg, mooy yonente bi dafa teew fi ne booy julli doo wax ne asalaamu alayhi de, nga xam ne da nga mel ne kuy wax ak ku fi nekkul, da ngay wax ne asalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatu. Mi nga ko saxaaba yi itam noonu lañ ko fanke woon, noonu lañ ko bëgge woon, noonu lañ ko joxe woon cër. Waaw, buñ masaa toog fi moom, am na ci kenn saxaaba yi nee na day mel ne maanaam picc moo toog ci seen bopp te bëgg ci mu naaw, dañu ànd ak ay teggin. Buxaari nettali na li Urwatu bnu Mas'ud Saqafi, Urwatu bnu Mas'ud Saqafi wax na ne dafa ñëw ci yonte bi, waaye nee na ni ma gis saxaaba yi di ko màggale ak niñ ko joxe cër, mosuma gis kuñ fonke noonu. Ndax nee na fa wallahi ma tanaxama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nuxaamatan illa waqaat fi kaffi rajulin minhum fa dalaka biha wajhahu wa jildahu. Nee na damaa giñ ci daa giñ ci Yàlla ne maanaam xaaxtandiku sax bu ko yonent bi defee, nee na kenn ci ñoom da koy alawte ko ci loxoom, maanaam ci loxob kenn ci ñoom, tenqul kenn ci ñoom lay dal. Nee na mu raay ko ci yaramam nag. Waaw, xam nga loolu sëñ bi maanaam daanu ko te murid yeeg suufiyanke sax agguñu foofu. Wa ida amarahum ibtadaru amra, nee na lu mu leen digal dañuy daw njëkkante, kenn ku ne bëgg ko njëkk a def. Wa ida tawaddaa kaadu yaqtatiluuna ala wuduihi, nee na bu jàppee nee na dañuy ray bëgg a reyante ngir bëgg a naan njàppit bi. Ida takallama xafadu aswaatahum inda, nee na ku ci waxit ndànk ngay wax. Wa maa yuxidduuna ilayhi nadara ta'ziman la, nee na duñ ko xool jàkk, dañuy wàcc seenu gis. Loolu Buxaari yi moo ko nettali, muy xadis boo xam ne amul benn sikk-sikk ak yu mel noonu, xëy na yàgg nañ ko waxtaane. Kon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jëmm ju sell la woon, yoo xam ne mboolem ñi ko xam te am tawféex dañ ko maanaam duñu yem sax ci gëm ko ni, waaye dañ koy bëgg. Maanaam bëgg yonente bi daa bokk ci diine, daa bokk ci diine, daa bokk ci lii dëgëral pas-pas. Fi ne ngëm yonente bi daa wax ne mënoo koo am li fekk bëggoo ma, laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi ajmaina. Kon loolu buñ ko toppee mën naa gën a gudd, waaye nag ma jeexal ci wax ne ñëpp war nañ ko fonk, waaye yéen soxna yi moom yéen a ci raw, yéen a ci war a raw bokk. Ndax man dama seetlu ne yonente bi maanaam dafa beral loxo maanaam soxna yi. Dafa mel ne itam maanaam cër bi mu leen joxoon gisuma keneen ku leen ko jox. Jëmmi diine ji itam, diine ji mu indi muy lislaam itam, cër bi mu jox jigéen ak wàccuwaay bi mu ko jox amul benn diine ju ko mas a jox. Yonente bi mu ñëwee dafay fekk xaal boo xam ne jigéen ñi ñu leen di doyadal ak leen woyofal ci anam yoo xam ne kenn mënu ko wax ci, te boobu civilisation yépp ci maase, du woon réewi jullit ñi rek wala réewi naar yi bokk, waaye réew adduna sépp la woon.
Loolu xëy na yeneen jamono dañ ci mën a ñëw lu gën a yaatu, waaye boo ko xoolee jamono jooja ji yonente bi feeñ, fi adduna bi tolloon ak jigéen nga xam dafa yàgg a néew doole, waaye ci néew doole googu lañ sukkandiku, góor ñi di tëdd seeni xaq, di leen woyofal, di leen maanaam def yoo jëfandikoo ci ñoom yoo xam ne kenn mënu ko nettali. Yonente bi nag bi mu ñëwee nag, maanaam fi ne am na xadis boo xam ne duñ ko bàyyi xel, waaye xadis boo xam ne man saa yu ma ci agsee damay taxawaat, mooy biñ ko laajee, mooy li mu wax ne xubbiba ilayya min dunyaakum salaas, nee na ñett laa gën a bëgg ci seen adduna si. Adduna nee na ñett laa ci gën a laa ci dama ci Yàlla bëggloo. Xubbiba ilayya, maanaam Yàlla ma ko bëggloo daal. Ba lam jiital mooy jigéen ñi. Jigéen ñi Yàlla ma leen fonkloo, maanaam jubluñ ci bëggu ni ko ñenn ñi firee, ñi nga xam dañuy yàq, waaye lim jublu mooy fonk leen. Man tey nga ne waa Touba ci misaal dama leen a bëgg wala dama leen a fonk, wala waa kër diw sàngam, waa kër borom Daaru Muxti, wala waa kër sëñ Maam Cheikh Fall, wala nangam nangam, xam nga loolu des koy wax. Loolu xadis bu rëy la nga xam ne loolu la jiital, nga xam ne li ko Yàlla ñi ko Yàlla gën a fonkloo ci kaw suuf mooy mën nañ ne mooy soxna yi, an nisa, daal cee teg summa tiibu, ginnaaw ba mu teg ne la ci topp mooy gët laj ko lañ ak parfum. Loolu da ko fonk lool. Teg ci nag ne sama xol moom bala moo sedd damaa nekk ci biirug julli, wa ju'ilat qurratu ayni fi salaati. Imaamul Xaakim ci al Mustadrak nettali na ñaari xadis yoo xam ne bu ci ne dañoo laaj yonente bi: man ahabbu naasi ilayka, kan nga gën a bëgg ci doomu aadama yi? Benn bi dafa wax ne Aïsa laa gën a bëgg ci doomu aadama yi, muy soxnaam, soxna Aïsa radiyallahu anha. Ñu laaj ko ku ca topp, mu ne baayam Abubakrin Siddiq. Beneen riwaaya bi dañ ko laaj ko koo gën a bëgg ci nit ñi, mu ne Fatima radiyallahu anha, muy doomam ju jigéen jooje. Nga xam ne kon yow dangay xool toujours ki muy gën a bëgg moom jigéen lay doon. Xaw ma loolu seetlu ngeen ko déet. Waaw, loolu nag maanaam fonk gum fonk, féete gum féete jigéen ñi, loolu moom wax dëgg Yàlla kuy seetlu nii ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga koy gis. Tey soxna Xadija mi nga xam ne moom la njëkkoon a yor, fi mu ne soxna Aysa nga xam ne moom fekkante wuñ fa, soxna Xadija moom diirub muy nekk ak moom mësta jël beneen soxna, ci moom rek la yemoon. Ma ne jabootam gépp it ci moom, maanaam soxna Xadija rek la ko amal, ba mu des Seydina Ibrahim doomam joojee nga xam ne daa teel a noppalu, waaye ñi ci des ñëpp soxna Xadija moo leen meññi. Waaye soxna Aïsa radiyallahu anha dara wax ne man fiir maanaam mosuma ko def, waaye nag Xadija moom fiire naa ko, donte mu fekke wunte woon jamono, ndax nee na yonent bi lu mu wax faaw mu tudd ci Xadija, lépp lu xewit faaw buy wax faaw muy fàttali ko ba tudd Xadija. Maanaam fi ne buñ masaa indi woon, buñ ko masaa indi ay xéewal sax addiya, faw mu am loo xam day wax ne yóbbul joxal ma ko diw, kooku kat xaritu Xadija la woon radiyallahu anha. Fi ne li mujj dénkaane moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bokk na ci mooy istawsu bin nisaa'i xayra, maanaam jigéen ñi na ngeen leen fonk te maa ngi leen ciy dénk ngeen di jëflante ñoom aw yiw ak lu baax. Fi mu ne daana wax lu bare bari saxaaba yi ne leen ku ci yor soxna maanaam na nga koy muñal, ndax xëy na nit matut, doomu aadama matut, in kariha minha xuluqan radiya minha axar, maanaam jikko ju la ci naqarit dana am leneen loo ko mën a muñee, moo tax ne na nga ko muñal. Bokk na ci itam loo xam ne moom qaayida la boo xam ne dafa bokk ci lislaam, mooy li mu wax ne inna nisaa shaqaiqu rijal. Xadis bi imam Tirmisi nat li wax ne jigéen ñi ak góor ñi ñu ngi mel ne ñaar ñu bokk ndey ak baay, dañuy wax shaqiq mooy ko bokk ndey ak baay, ko loolu rek la, maanaam maa amul leen lu leen wutale. Fi mu ne yahuud yi xam nga dañ daa tuumal jigéen ñi ne ñoom maanaam dañ leen daa rëbb sax, ndax ne maanaam ñoonu génne àjjana, ndax ñoo digal soxna Awa moo wax ba Seydina Adama lekk ca la ko maanaam garab googee ko suñu borom aaye ba tax suñu borom génne nu àjjana. Waaye loolu yonent bi xam nga da ko weddi, alxuraan sax moo ko njëkk a weddi, wax nu ne maanaam suñu borom mi ngi leen bind yéen ñëpp min nafsi waaxida, ci min nafsi waaxida. Wax ne itam ne jëf jooju maanaam seytaane moo ko def, seytaane moo fa waswasa lahuma sheytaan, lahuma sheytaan, fa waswasa lahuma sheytaan. Dégg nga fi ne yonent bi àgg na ci wax ne nit ki bala ñoo xam ne nit ku baax la, maanaam faw day nekk ku baax ci ak njabootam. Di feeg Maanaam baaxul ci njabootam, desu ko jàppee nit ku baax. Xayrukum xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahlihi. Nee na man li tax ma gën leen mooy dama leen a gën a baax ci sama njaboot. Radiyallahu wala boog sallallahu alayhi wa sallam. Daana wax itam ne ci misaal, li ngay def ci yoonu Yàlla ñeenti xaaj la. Am na xaaj boo xam ne dinaarun anfaqtahu fi sabilillah, danga ko def ci yoonu Yàlla, lu mel ne ba jihaad di am, jihaad ji wala yeneen demee, wala bunti yiw yëpp lu mën a doon rek, xaaj boo xam ne foofu nga ko dugal. Mais am ci xaaj boo xam ne danga koo goreele ab jaam, boobu bu am solo la ci yoonu Yàlla. Waaye am na xaaj boo xam ne na sarax nga ko def, sarax ko ab miskin. Waaye ne beneen xaaj bi nag mooy bi nga xam ne nag anfaqtahu ala ahlika, danga koo jox sa njaboot, moo xam say soxna wala ne nag boobu xaaj nag moo ci gën moom ci xeeti xaaj yi li ngay def ci yoonu Yàlla ak ci lu baax. Daana wax lu bare bare ne li ngay def ci sa njaboot di leen ko dimbalee, moo xam say doom lañ wala sa njaboot, nee na loolu moom Yàlla faw dana la ci fay, ndax day tàbbi ci sarax, maanaam mboolem yoon tuyaabay sarax. Fi ne jigéen ci lislaam boo seetloo, maanaam suñ borom, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne maanaam boo gisee tegandaay yi, li nga xam ne ki nga xam ne mooy joxe toujours góor lay doon, góor lañ wax demal lijjanti, da nga ñëw yor njaboot gi. Nga xam ne dépense fi ne jigéen même bu doon liggéey ba am alal sax fi ne du ko joxe, amul kenn koo xam ne jigéen war na laa dundal. Nga xam ne tey loolu nag maanaam su occidentaux yi ak ñenn dañ koy jàppale woyof, waaye loolu teraanga la ci jigéen. Mooy jigéen moom suñu borom teg ko dara, daa bëgg waxtu ne fi ne am na kum sàkk koo xam ne faw kooku moo ko war a dundal ak nu mu ko mënee rek, donte moo xam mi ngi liggéey wala liggéeyul. Fi ne bu dee ci miraas, xam nga moom lu mu mën a am, lu mu mën a donn ci boppam la jëm, xanaa lu ko ca neex rek mu def ko ca, waaye amul lenn loo xam dañ ko wax ne faaw dépense bi yaa ko joxe wala kii yaa ko war a dundal wala déet. Moom waxtu ne am na ko suñu borom sàkk ay waajuram ba keroog muy kallafe, bu fa jógee itam borom këram, bu fa jógee doomam nangam, noonu la ko suñu borom toppee. Nga xam ne waxtu ne am na koo xam ne day sàkk ne kii kat moo ko war a dundal, moo ko war a jox mu lekk mu naan, dégg nga, ak la muy sol, nga xam ne kooku ko war a gàddu, moo ko war a lijjanti, dégg nga. Xam nga loolu nag yaakaar naa teraanga la joo xam ne maanaam dara gënu koo rëy ci xeet teraanga yi. Waaw, bu ñu seetloo itam jigéen ñi itam ci jamonoom itam ñoom it noonu lañ meloon ci yonente bi. Fi ne boo gisee ñi njëkk a ki njëkk a gëm ci lislaam mooy soxna Xadija di jigéen. Ki njëkk a daanu ci toolu xare itam nga xam ne da shahida, nga xam ne moom dafa dee ci jihaad, kooku mooy, dégg nga, Sumayya, soxna Sumayya radiyallahu anha. Seydina soxna Xadija moo njëkk a fi ne gëm yonente bi, moo njëkk a nekk ab jullit. Jullit ñi ki njëkk a gëm kon ci lislaam boo seetloo xam nga jigéen la, xam nga mooy soxna Xadija radiyallahu anha. Soxna Xadija fi ne moom daa doon ko jàppale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam. Si yonente bi saa yu ma saa jaaxle day léeg-léeg daanaka soxna Xadija lay dem, maanaam mu defal ko ci njëlbeen gi, rawatina biñ ko Yàlla yónni ak malaayka ba mu ko gisee ak yu demee noonu. At mi nga xam ne ci la fi soxna Xadija génne àdduna, nga xam ne ci at mi mu noppaloo, yonente bi boobu amul xusni la ko tuddee, mooy atum njàqare, at moom mépp daa am lu ko naqari, radiyallahu anha. Ki njëkk a faatu ci lislaam itam dee ci jihaad mooy soxna Sumayya, mooy yaay Ammaar ibnu Yaasir, nga xam ne moo ko Ammaar ak baay ba Yaasir lañ boole woon di leen mbugal. Fi ne Ammaar sax moom daa mujj dellu ginnaaw, wax ay wax baat yi ñu ko doon waxloo, waaye ki nga soxna si moom delluwut ginnaaw, nanguut a wax baati kéefar ba nañ ko faate, nga xam ne moo njëkk a dee ci lislaam, moo njëkk a nekk shahida ci lislaam. Ki njëkk a gàddaay itam, yonent bi daan wax ne ànd ak borom këram mooy soxna Roqaya, doomam ju jigéen jooju nga xam ne moo njëkk a gàddaay ci yoonu Yàlla, mooy ba ñuy dem Xabasa. Dégg nga ni ma ko waxoon léegi, buñ ko laajee ki nga gën a sopp, xam nga soxna Fatima la wax. Beneen riwaaya bu mu wax ne soxna Aïsa radiyallahu anha. Boo gisee Sëñ Tuubaa fonkoon fi ne Aïsa, am na ñetti Aïsa moom Sëñ Tuubaa am na ñetti Aïsa, mooy ñi Aïsa nag war a fi astu lañ koy wax. Bu dee Fatima itam Sëñ Tuubaa am na ci ñett, xam nga Ummu Kalsum Sëñ Tuubaa am na ci benn. Maanaam Sëñ Tuubaa moom yonente bi la bëgg, moom la fonk itam. Fi ne njabootam gépp mën na ne yonente bi la leen tuddee sallallahu alayhi wa sallam.
Bu dee jigéen ñi itam, ña yonente bu gën a fonk rek, gis nga Aboubacar mi nga xam ne biñ ko laajee moom yonente bi wax ne Aïsa la gën a, ginnaaw bi wax ne baayam, gis nga Aboubacar sëñ bi am na ci benn, am na ku mu ko tuddee mi nga ko. Kon loolu moo doon gàttalu ko waxtaan wi. Xam naa xawma, xëy na bu fekkee am na laaj ñu mottale ko. Soxna si, bismillah. Waaw, soxna bi, loolu mën naa koo jeexale lenn rek, mooy diggam ak waajuram bu jigéen itam. Loolu lu mat di bàyyi xel la, lu mat di fàttali ko la. Maanaam xam nga waajuram bu jigéen daa teel a noppalu, mooy soxna Amina radiyallahu anha. Soxna Amina bintu Wahbin, xam nga dafa teel a noppalu, dafa ànd ak bi nga xamee ne yonente bi xam nga feeñ na, xam nga dañ ko yóbbu ñu di ko fañ ko doon nàmpale ca Xalima, soxna Xalima, dégg nga, foofu lañ ko yóbbu woon. Bi mu ko dellusee nag, bi mu ko dellusee moom soxna Xalima, yonente waajuram bu jigéen soxna Amina, xam nga dafa ànd ak moom doon seeti, xam nga waajuram bu góor Seydina Abdullah dañ doon yóbbu, dañ doon wuti marchandise fi ñuy wax Saam. Bañ dëppee nag ba tolloog Madina, ci la fala faatoo, ñu denc ko foofee, moom waajuram bu góor Seydina Abdullah alayhimu salaam. Léegi nag bi nga xamee ne Seydina Muhammad feeñ na nag, bañ ba xaw a dëgër nag, ci la soxna Amina mi ànd ak moom doon seeti waajuram woowee fañ ko denc xabrom ba di ko siyaare ca Madina. Fekk Madina ak Makka xam nga mat na 500 et quelques kilomètres, lu sore sore la. Ba mu demee nag moom soxna Amina, dégg nga, ba muy dëpp nag ba toll fi ñuy wax Abwa, Abwa diggante Makka ak Madina la, ci yoon wi la. Foofee nag la faatoo moom soxna Amina. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag booba Ummu Ayman mi nga xam ne moom la àndal moo dëpp ak moom. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam musta fàtte waajuram woowee. Fi ne dara nettali lu bare bare bari yoon woowee, yoon moom ànd ak waajuram ñu doon dem Madina di seeti xabru waajuram bu góor Seydina Abdullah. Daana ko nettali di ci wax. Bi mu ñëwee Madina sax daa wax ne fii laa daa foo gone yi, fii laa daa nangame, loolu daana ko nettali. Loolu ku mel ne Ibnu Saad ci Tabaqaat nettali na ci lu bare bari. Waaye li fi ma bëgg a taxaw rek mooy ci misaal bi ñuy def Xudaybiya, bi muy jógee Madina di dem di def umra ci Xudaybiya, mooy juróom-ñeenteel at mi. Keroog biñ demee ba tollu Abwa, mooy fa waajuram fañ ko denc, dafa wax ne ñëpp taxaw nu siyaare sama xabru sama waajur wi. Bi ñëwee itam di ko siyaar, di siyaare xabru bi, wax nañ ne dafa jooye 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 jooy ba jullit ñëpp maase di jooy. Keroog maanaam jullit ñi mu àndal ñëpp dañoo maase ñoom di jooy ba ëpp na 300 ak nangam, waaye ñëpp dañuy jooy ngir jooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi ñu laaj ko waaw, maanaam lu waral jooy yeeg kii yi, mu ne leen adrakat ni rahmatuha fa bakaytu, maanaam yërëm ko rek ak ñeewante ko moo tax may jooy, sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam waajuram woowu gis nga noonu la ko fonke woon. Gis nga ci misaal ñi nga waxuma la sax waajuram bu mag yooyu, waaye ñi ko nàmpal rek, ku mel ne Suwayba nga xam ne jaam bu jigéen ñi Abu Lahab la, nga xam daa fekke bi yonente bi feeñ da ko fekke, waaye ginnaaw bi itam na nàmpal na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Amina moo ko njëkk a nàmpal, waaye Suwayba mi ginnaaw bi nàmpal na ko, soxna Xalima doog koo jël moom it nàmpal ko. Waaye Suwayba moom yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko warloon waxtu wu ne, da at mu ne mu ko daa xottil ay yére, fi ne yére yu mu sol mën na ne yonente bi ko daa xotti, ak it daa ko yónnee itam ay teraanga ak i xéewal yoo xam ni ba ni mu fi jógee bayiwu ko, ba ni mu gàddayee dem Madina sax teewul da ko daa yónnee, di wut ndaw loo xam ne day dem yóbbul ko ko dayale ak ay xéewal yoo xam ne dana ci mën a dund weer wi wala at mi. Keroog bi mu ubbee Makka, dégg nga, dafa laaj ana Suwayba, ñu ne ko faatu na. Dégg nga, dafa woo doom ja ne ana doom ji ñuy wax Masruux. Bi mu ñëwee itam lam daa defal Suwayba mooy mu defal ko ko. Ku mel ne Fatima bintu Asad di wayjur Sayyidina Ali ibn Abi Talib, moom it gis nañ yonente bi dara wax ne moom Mën nañ ne maanaam da ko jàppe woon li ñuy wax waajuru mu góor, maanaam ndeyam, maanaam li ñuy wax maanaam waajuru jigéen bokk. Maa ngi jégalu ci kàddu yi. Waaye nag yonent bi da ko fonkoon, daa wax ne moom mooy sama waajuru jigéen ginnaaw sama waajuru jigéen, ndax waajuru jigéen dafa teel a noppalu. Soxna Fatima bintu Asad mi nag da ko daa toppatoo, waaye bi mu faatoo moom soxna Fatima bintu Asad yaay mooy waajuru Sayyidina Aliyu. Yonent bi gis nañ mu def loo xam ne saxaaba yëpp dañ ne ko lii de mosuñoo gis nga def ko kenn, mooy dafa dugg ci biir bàmmeel bi tëdd ci, waaw, ñaan ci ay ñaan ngir suñu borom yërëm ko te jéggal ko te bañ koo topp dara. Bi mu génnee ñu laaj ko lii de mosuñoo gis nga def ko kenn, mu ne leen kii kat dégg nga day sama waajur woo xam ne dama ko fonk lool te bëgguma dara naqari ko fee mu jëm. Fi ne yéreem itam la simmi ñu sàng ko fi ne yére yonente bi lañ jiital ci liñ ko sàngee ak li nga xam ne moom lañ ko dencee. Ku mel ne Ummu Ayman itam noonu, Ummu Ayman Baraka nga xam ne waajur mu jigéenam la nekkaloon, kooku itam moom dara wax yonente bi sax dara wax ne hiya ummi ba'da ummi, maanaam ca jamono yooyu jaam lañ ko jàppe woon, waaye yonente bi da ko fonk goreel ko, yaakaar na am nañu wax ne sax goreel na ko, waaye dara wax ne hiya ummi ba'da ummi, ginnaaw bi la ko jox, da wax ne mooy sama ndey ginnaaw sama waajur bu jigéen wa. Waaye ginnaaw bi itam la ko jox ki ñuy wax Zayd ibn ki ñuy Xaarisa, Zayd ibn Xaarisa, Ummu Ayman mi mooy ndeyam, mooy waajuram bu jigéenam. Xalima Saadiya noonu, Xalima Saadiya moom saa yu masaa ñëw ci yonente bi, fi ne yonente bi faw kaala gi mu yor wala da koy jël lalal ko suuf, lalal ko nekk nga toog ci. Saa yu masaa ñëw rek yonente bi day jug tatagal ko, kaala gi mu yor kaala ak boppam la koy lalal ne ko toogal fii. Waaw, teewul nag waxtu ne itam da ko daa yónnee ay teraanga ak i addiya ak ay xéewal yoo xam ne loola mësta dog moom. Waaw, keroog bi ñu ubbee Màkka itam wax na ne bi mu ñëwee bokk na ca da ko laaj ana maanaam Xalima Saadiya lu ngeen ci xam, ñu ne ko moom de faatu na, waaye keroog wax na ne dafa jooy ndeysaan radiyallahu anha, sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jooy keroog. Mi ngoog moo tax kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam yéen moom am ngeen ci moom cër bu rëy rëy. Soxna yi ñëpp am nañ ci moom cër, ñëpp war nañ ko fonk, waaye soxna yi moom fi mu ne gis nañ ku ñëw ci yonente bi ne ko man de damaa bëgg a bokk ci jihaad ji, damaa bëgg a dem ci jihaad ji ca xare ba ngir sàkku ci tuyaaba Yàlla. Yonente bi ne ko ana sa ndey mi ngi dund? Mu ne ko waaw. Mu ne ko irji fa burraha, maanaam dellul fa sa ndey nga toppatoo ko ba noppi ko gis. Nee na waa ji xam naa day borom day jàmbaar joo xam ni moom xare bi da ko neex. Nee na ma dellusiwaat, ma dem dikkaat ne ko daal dama bëgg nag dem ci jihaad ja, loolu du yàq dara sama digg sama waajuru jigéen nag li ma koy toppatoo. Mu ne ko wayxaka ahayyatun ummuka, maanaam sa yaay mi ngi dund? Mu ne ko waaw. Mu ne ko demal nga toppatoo ko. Waa ji dikkaat ñetteelu yoon, mu ne ko ana sa yaay mi ngi dund? Mu ne ko demal nga toppatoo ko. Mi ngoog ba ci ñi nga xam ne sax fi ne as soxna Asma bintu Abu Bakar nga xam ne bi yaa waajuru mu jigéenam bi ñëwee Madina, waajuru mu jigéen xam nga daa des, moom du woon ab julit, waaye teewul yonent bi da ko wax ne ko na nga koy jokk te di ko toppatoo te di baax ci moom, comme ñuy wax birrul waalidayni, na nga koy jëflante ak moom. Mi ngoog kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la meloon. Ni ma ko waxee ñëpp war nañ ko fonk, waaye soxna yi moom mel na ne ci lislaam moom beral na leen ab cër, féete woon ak ñoom itam, daa leen dimbali itam, daa leen jàppale itam, daa leen défendre itam, daa dox diggante ñi nga xam ne ñoo leen bëgg a néewal doole, mu taxaw fi seen kanam. Lislaam itam teral leen teraanga yoo xam ni moom ki man la. Kon mën naa taxaw foofu sax soxna Biti ba boo amee laaj mu matale ko.
Jërëjëf Mbacke, waxtaan wi gànjool na bu baax a baax a baax. Ñu lay sant bu baax, lay sant aussi si temps bi nga ñu jagleel. Nga xam ne ni dangaa xam bu baax a baax, surtout si weeru gàmmu gi ñu nekk nii. Waaw, xam naa ne am nañ ay laaj, léegi ma bàyyi soxna Faati mu liir laaj yi. Soxna Faati, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax Mbàkke, di santaat bu baax a baax ci waxtaan bi, di leen tuubalaat bu baax. Na am na soxna yi fi yónnee woon ay laaj, buñ ci amee ndigal rek incha allah ñu jàllale ko par benn.
Bismillah. Bismillah, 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 bismillah.
Naa ko laaj bi ci njëkk, soxna si da doon laaj naka lañu mën a def ba sunu cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a yokk.
Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de ngir bëgg ko, loola la ci jiitu ma nga jéem ko xam. Nit ki du bëgg lu mu xamul, xam nga. Yonente bi nag képp ku ko xam moom faaw nga bëgg ko sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag xam gi nag la ci jiitu mooy maanaam aajana nga xam ñi la koy xamal daal, ndax siira bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bari ñu ci bind, waaye am na ci ñoo xam ne anam gañ ca bindee maanaam anam gu yàq sax la nag. Fi ne gis naa kenn ci bindkat yu mag yi ku ñuy wax Cheikh Mouhamad Saïd Ramadan al Bouti, ci njëlbeenu téere bi mu bind tudde ko fiqu asira, junj na ci lu mel noonu ay bindkat yoo xam ni maanaam anam gi ñuy bind ci yonente bi daanaka dañ lay soreleeg moom, daanaka duñ la mënta jur maanaam bëgg gi nga xam ne moom la jullit bi war a bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak cofeel gi mu war a am ci moom. Ndax ay xare rek lañ lay wax, ay xare ak maanaam yu mel noonu, te xare yi sax loolu xëy na war na ci taxaw. Maanaam yonente bi diiru mu ne ci kaw suuf li faatu ci digganteem ak yéefar yi ëpp 1000, ëpp 1200, gën jaa bari. Am na borom xam yu ko wàññi. Fi mu ne ñi nga xam ne ñoom la jàpp, nga xam ne te dañoo xeex ñu jàpp leen, mat nañ 6500, waaye 6300 yépp yonente bi da leen a jéggal bàyyi leen ñu dem, ci ay yéefar yoo xam ne lu ne def nañ ko xëy na ci sonal sonal. Te yonente bi itam diiru mu nekk Madi, dañ ko wax di Makka itam mësta fayu, bi ñëwee Madina la tàmbali di fayu, xam nga. Te xeex yi mu def yépp itam maanaam ñu ko tooñ lay doon muy fayu, waaye mësta songu nit ci misaal te defu ko dara. Loolu nag ñoom duñ bind noonu, ñoom dañuy ci anam ga lañ ko bind. Moo tax kon téere yi ngay yëree siira wala ñi ngi koy jàngee, loolu lu mat a xam la. Sëñ Tuubaa nii mu doon jàngale yonente bi nga xam ne tey dalay wax ay meloom ak jikkoom yëpp solo, nga xam ne loolu moo la ëppal solo, melo yooyu nga jéem caa roy, ak it xam yonente bi ne moom doon jëmmal yërmande Yàlla ci kaw suuf. Xam nga suñu borom da ko yónni ngir mu nekk yërmande ci biir jaam ñi. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamina, loolu la suñu borom wax. Moom yonente bi da wax ne innama ana rahmatun muhdatun, maanaam man yërmande la ju Yàlla baaxee jaam ñi, ni ko imam Bayhaqi natli ak ñeneen. Kon maanaam li jiitu ci ki nga xam ne daa bëgg maanaam suñu borom tawfeexal ko, ndax bëgg yonente bi loolu tawfeex la, xam nga, tawfeex la, tawfeex la, maanaam yoo xam ne du ñëpp koy, ñëpp la ko suñu borom baaxee, xam nga, dégg nga. Moo tax kon bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom loolu moom mooy diine, mooy maye ngëm itam. Waaye nag la ci jiitu mooy nga xam ko, la ci jiitu mooy nga xam ko, ndax nit ki du bëgg lu mu xamut. Waaye itam ngir nga xam ko itam faw nga xame ko ci anam nga gën a wér, te mooy ñi nga xam ne ñoo koy jàngale ci tàmbale ci sëriñ bi ak ñi nga xam ne ñoo bind, nga xam ne dañ lay leeral jëmmi yonente bi daal, ni mu nekk yërmande, ni mu nekkee koo xam ne da doon jëmmal jikko ju rafet. Xam nga suñu borom bi mu koy tagg wax naa léegi ne tëggu ko ci julli yu bari wala koor gu bari wala, waaye li mu ko taggee mooy jikko ju rafet. Jikko yooyu nag ak melo yooyu moom, xam nga doomu aadama Yàllaa ko bindee, am na loo xam ne bu ko xamee rek fi ne faw mu bëgg kookee. Fi ne boo déggoon ñu lay wax buur wala président bu sori boo xam ne day tooñ nit ñi di rey nit ñi, fi ne da nga koy daal di bañ, te maanaam ci maanaam fasaase da nga koy bañ, ndax noonu la Yàlla bindee doomu aadama. Fi ne bu ñu la waxoon itam président boo xam ne fam ne sori na, mosoo ko gis, xamoo ko, waaye nag dafa baax di dimbale nit ñi, réew ma nangam maanaam di dimbale nit ñi ak di def lu baax ak di amee melu maanaam melo yu rafet ak jikko yu rafet, fi ne da nga koy daal di bëgg te doo ko tey. Fi ne noonu saxaaba yëpp xam nga dañ leen di bëgg te du dara lu may dañoo dégg ci ñoom melo yi nga xam ne moom am ci ñoom. Moo tax nit ki ngir nga bëgg maanaam jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, faw la ci jiitu mooy nga xam melo mi rafet yooyee, xam ni ko suñu borom tànnee, ni mu ko sellale, ni mu baaxee woon itam, ni mu mënoon a jéggale. Fi ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga mooy ki gën a tooñ moom. Waaw, waa Makka, yéefar yooyu, yéefari Makka yi ak mbokkam yooyu nga xam ne ñooy arab yi, Xam nga génne nañ ko sax dëkk ba, ni ma ko waxee, lu ne def nañ ko ko ci lu bon. Am na jamono yoo xam ne ca xareb Uhud, yaakaar naa la kenn saxaaba yi daa mujj nag ñëw ci yonent bi ne ko nag neexu ba neexu, waaye nag danga war a ñaan Yàlla suñu borom faagagal leen. Te loolu am na yonent yu ko def, xam nga, laa tadar ala lardi min al kaafiriina dayyaaran. Xam nga loolu ab yonent moo ko waxoon, wax yonent suñu borom ne ko bul bàyyi kenn ci kaw suuf, faagagal ñëpp, suñu borom faagagal ñëpp itam nam ko ko ñaane rek. Seydina Moussa gis nga moom it lu mel noonu def na ko ak Seydina Nuux. Te loolu dara sikk da sikk ne ko ci, waaye teewul yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam moom keroog bi ko saxaaba ba waxee ne te ngaa ñaan Yàlla, dégg nga, yéefar yi suñu borom arag leen, dafa yëkkati loxoom, ñu jàpp ne lu ne lay wax, mu ne allahumma ighfir li qawmi fa innahum laa ya'lamuuna, Yàlla na nga jéggal sama gaañ yi ak sama mbokk yi ak sama, ndax ñoom dañoo xamul rek moo tax ñu def li ñuy def. Maanaam yërmaane jooju nag doomu aadama képp ku ko xam ci yow fi ne tam ci anam gu wér faw mu bëgg la. Moo tax kon jéem a xam yonente bi ci anam googu moo ci jiitu. Am na loo xam ne dana maye bëgg yonente bi mooy bari la julli ci moom, maanaam julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam moom loolu mën na laa yóbbu ci bëgg cofeel gu tar ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonente bi nag mag ñi dañ daa wax ne ngir mu am jeexit dëgg dëgg ju gaaw la ci jiitu mooy, dégg nga, maanaam gën jaa néew daal 1000 yoon ci bis bi moom mun ci ñàkk 1000 yoon ci bis bi ngir nga mën laa yóbbu ci cofeel googu yi. Loolu nag lu mel ne maaxoos bii nuy def nii, xam nga gën jaa néew 500 salaatu moom mi ngi ci. Loolu nag boo defaatoon yeneen salaatu 500 rek, lu mel ne su xasida yi ñu jàng itam, lu mel ne kii bi ñu ko Ahmadu Moxniyan bi it, xam nga salawaat yi ci ne diis na diisaay boo xam ne ak kii loolu daanaka mooy dog yi nu yor rek xees na ci mën a yem. Moom ku ko saxal mën ngaa dem ci yóbbu la ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg gu wér ak cofeel gu wér gu dëgg koo xam ne bis bu juddoo sax sa xol nag moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di nga ko bëgg-bëgg koo xam ne doo ko yemale ak dara. Loolu laa ci mën a tënk sëñ soxna si bismillah.
Alhamdulilah, jërëjëf Mbacke, tontu li matale na lool, sant nañ ci bu baax. Na laaj bi ci topp, soxna si day laaj naka la ñuy dundalee guddi gàmmu bu dee fiñ nekkee dañu fa wéet te mënuñoo dem fu am mbooloo.
Guddi gàmm moom la ci am solo rek mooy nga feeñal sa mbégte ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, loola rek la, maanaam feeñal mbégte ak sant Yàlla ci xéewalu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek mooy gàmmu. Loolu nag xeeti yi jëmmal cant yépp, maanaam moom mboolem yi jëmmal cant yépp moom mooy ni ñuy gàmmu. Ci misaal, bu dee Sëñ Tuubaa moom mën naa ko misaal ci sëriñ bi. Sëñ bi moom am na nu mu daa gàmmoo, nam daa gàmme mooy dañ daa jàng, waaye loolu nag mbooloo koy mooy bu fekkee mbooloo koy def, waaye dañ daa jàng lu mel ne jësbu ak mawaahibu ak muqaddamaat. Waaw, yooyu dañ ko daa jàng ci guddi ci gàmmu, waaye jàng mbooloo koy def. Ak alquran yi daanañ ci wàcce lu bare bari. Dégg nga, salaatu ala nabi itam yu bari daanañ ko def. Nekk noonu itam daana joxe ñam itam berle mooy booba moom xam nga jamono sëñ bi dañ daa daje foofu moom. Fi ni booba ñaari xew rek lañ amoon, mooy gàmmu ak korite, dañ ko daa daje foofu moom di ko def foofu moom. Murid yu bari, murid yëpp daanaka dañ ko daa def foofu moom. Moo tax foofu dañuy togg ay bernde di ko jox nit ñi. Bu ko defee kon noonu rek la ñuy gàmmu. Gàmmu daal mooy feeñal mbégte ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku feeñam ak sant ci Yàlla, ndax laqad manna allahu ala al-mu'minina iz ba'asa fihim rasulan, ni mu ko waxee, maanaam suñu borom yabal gi mu yabal yonente bi mu yërmande ci biir jaam ñi, dégg nga, feeñal ak njub ak yoon bi gën a baax te mën a maye texe ak àdduna ak alaxira. Loolu mooy xewal ki gën a rëy. Xewal googu nag sant ci Yàlla noo ko defee rek baax na. Mën nga ko def ci jàng alxuraan, mën nga ko def ci jàng xasida wala salaatu ala nabi wala zikr wala sax togg aw ñam joxe wala jàngat wala diglu, dégg nga, wala jàngale dundu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak i jaaram ak i jaar-jaaram. Waaw, am na yoo xam ne mat na cee moytu, ndax moom lu mel ne tey wutal lu mel ne di ci woor wala yu demee noonu, loolu moom borom xam-xam yi daanañ ko moytu loolu, ndax bañ rek ki ko yàgg def mën naa mu àgg ci jàpp ne lii farata la wala yu demee noonu.
Donte loolu dara nekku ci nag bu dajeeg bis yi, rawatina bu dajeeg bis yi nga xam ne moom la daa woor, nekkee altine wala alxames. Bismillah. Bismillah, bismillah soxna.
Soxna Faty.
Alhamdulillah.
Waaw.
Na laaj bi ci topp, soxna si day laaj lan mooy ngëneelu xasida ak jazbu ak ban jeexintal lay def ci nit ki ak ban taxawaay la am ci guddi gàmmu.
Waaw, jës bu de moom xam nga guddi gàmmu sëñ bi daana ko ci jàngaloo ak muqaddamaat ak yeneen ak yeneen. Maanaam njàngum kuréel lañ ko jàng, mooy comme niñ ko defee fii ci Daaru Muxti rek, nga xam ne dañ ciy jàng 12 bayit, jàng ci mawaahibu moom it 12 bayit, muqaddamaat jàng ci ab bunt, jàng ab bunt nag ci barzanji, mooy mawlidul barzanji boobu nga xam ne moom lañ jàng ci guddi gàmmu, nga xam ne day wax jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak feeñam rawatina. Loola moom sëñ bi da ko daa jàng. Loolu nag moo tax murid yi fonk ko ci guddi gàmmu. Jëmmi jës bu nag moom xasida goo xam ni xasida la goo xam ni day wax feeñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak melo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di takk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di julli ci moom. Ñaar yooyu moo ne ci jës bu. Mu jigéen nag mu wax ci alquranul karim. Moom zikr la daal, zikr la, tudd Yàlla la. Ki koy def it mi ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mi ngi tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mi ngi fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wasallam ki koy jàng. Ba tax na loolu moo ci ne. Bu tur bi nag xaw naa mën a am, mën a jeexit ji mooy day xëcc xolub nit ki, dégg nga, jëme ko ci sunu Borom tabaraka wa taala ak jëme ko ci gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah.
Laaj bi ci topp, soxna si day laaj na mu ne gaa yu baax yi dañu daan wax ni dañuy gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lan mooy yombal gisee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak murit bu ko bëgg a gis daal?
Loolu da xanaa julli gu bari rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaatu ala nabi moom nit Yàlla yàgg nañu wax ne moom ku koy baril moom moo gaaw ci mën laa dajaleeg yonent ba, nga mën a nga dajeeg moom, mooy nga gisee ak moom ci lu dul ay nelaw. Ndax gis ci nelaw moom xëy na yaakaar naa taxul muy wax, mooy moom bari nañu ko def, waaye nag gis ci lu dul nelaw nag loolu moo jafe moom. Loolu moo aaji na ruux gu sell ak gu set ak gu laab ci ay taq-taq yu bare bari ak xajam-xajam yu bare bari. Ruux nag niñ koy sellale weesuwut maanaam xalaat yi rot ci sa xel, xalaat yooyu mooy xajamal ruux. Xalaat yooyu nag lu mu gën a leer, lu mu gën a set, lu mu gën a jëm ci Yàlla ak yonente bi ak lu baax, sa ruux mën naa gën a set, mën naa gën a sell. Loolu nag mën naa tax tey nit ki bu tëddee suñu Borom tawfeexal ko mu mën a gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Gis ko ci nelaw rek moom lu am solo la, lu am jeexit la itam ci murit bi. Waaye gis ko ci lu nelaw nag loolu moom aajana maanaam ruux gu sell, aajana itam julli ci yonente bi lu bare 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 bare. Am na ci gaañu baax ñoo xam ni daanañ nettali julli yu bari. Bu dee Sëñ Tuubaa mi moom xam nga moom Sëñ Basiir da wax ne daa mel dañ ko mooñaale ak salaatu ala nabi moom. Moo tax Yàlla defaloon ko tawfeex. Waaye nag gis nga taxul mu gaaw ko gis fi ne ñëw na ba Touba, ba sañc Touba boobu nga xam ne taxawal na yoon wi, ba sañ ñëw ba sañc Touba ba nekk fa. Mooy bi mu dara dem ci géej gi rek ci déwén ca at ma ko jiitu rek 1895, foofu ci la gis yonente bi ci lu ay nelaw foofu ci jàkka jo ci Daaru Xuddus. Moo tax loolu moom du lu yomb, du luy gaaw. Waaye nit ki itam li muy def du ko def ngir loolu itam, maanaam li ngay def ci lu baax ak ci salaatu ala nabi itam da nga koy def rek ngir Yàlla. Bu fekkee da nga dem nag ba am cofeel ci moom, bëgg ko gis moom, loolu da ngay ñaan Yàlla rek mu dajale ak moom. Waaye li ngay def ci lu baax moom bul ko def ngir loolu, ndax day mel ne loolu rek moo la tax a jóg. Te nit ki li muy def ci lu baax da ko def ngir Yàlla subhanahu wa taala. Bismillah, bismillah.
Alhamdulilah, jërëjëf Mbacke. Xam naa laaj bi ci topp, soxna si day laaj mu ne ni soxna Xadija gisee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba am ak bëgg ci moom, ba fexe ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jot ci, ba mu def ko soxnaam, ndax mu ne jamono ji nekkee soxna boo xamante ne gis na góor Yàlla boo xamante ne gis na ak baax ci moom, yéene jooju soxna Xadija matale woon, ndax mu ne mënees na ci am doxin woowu daal ak jamono ji fu ñu toll, xëy na dañu baaxoo gis góor Yàlla mooy njëkk kii ci soxna yi.
Waaw, loolu moom mooy aada rek, mooy li baaxoo am moom. Li baaxoo am mooy góor mooy wuti. Jigéen moom Ci ëpp dañ koy wut, dañ koy wut si bokk. Waaye teewul nag ci lislaam moom ñaar yëpp dagan, góor mën naa sàkku, jigéen mën naa sàkku. Noonu nga ko wax soxna Ay, soxna Xadija radiyallahu anha, bi nga xamee ne moom da doon wut maanaam ku ko jaayal, commerce la doon def, di yeble ca Saam ñu ko wutal marchandise ak di ko jaayal. Loolu nag moom wax nañ ne sax moo sàkku yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jël ko ngir mu di ko jaayal. Lam ko fay itam maanaam ëpp na lam daa fay ña ko daa defal loolee. Waaye bi mu ñëwee nag Maysara xalem boobu ba mu ko nettalee yoon wi, rawatina itam mu seetlu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne dëkk bépp seetlu woon nañ ne moom ñëpp xamoon ci moom melo yu rafet yi ak wér gi ak wóor gi ak sellal gi ak it dëggu gi. Loolu moom ñëpp xamoon nañ ko, moo tax moom moo njëkk a sàkku lu mel noonu. Na mu ko sàkku itam dafa am xaritam boo xam ne ca la ko jaar, soxna su jigéen soo xam ne ab xaritam la jaar ci moom, mu waxtaan ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi fekk na boobu moom it moom loolu it jubu na ko, ndax soxna Xadija boobu fekk na dëkk ba ñu baree bari bëgg ko jël soxna, ndax dafa boole woon ñu baree bari, doon ku baax moom it te am xel mu rafet. Yàlla def jotoon naa am sax borom kër, yaakaar naa ay borom kër, ndax kenn jaar na ci kenn wala gën jaa bari ñaar, waaw, njëkk mu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax loola moom dara nekk ci, ñaan yëpp dagan, góor mën naa sàkku ngir am borom kër, jigéen it sañ na ko, ñaar yëpp mën naa ne. Nit nga xam ne biir sëy bi itam góor mën naa sàkku génn ci, jigéen mën naa sàkku génn ci, waaye lu ci nag am na anam yu ñu ko defee yoo xam ne xëy na mi ngi ci fiqhul al islaami. Bismillah.
Jërëjëf Mbacke. Laaj bi soxna si day laaj ne ban salaatu ala nabi moo gën a gaaw ci salaatu yi. Mu ne moom dafa tàmm wird allahumma salli ala mawsuufi bil karami wal juudi, muy laaj ci loolu.
Salaatu ala nabi moom daanaka mën na ne goo ci jël rek moom baax na. Salaatu yi nag ëppante nañ moom daraja, ëppante nañ degré, waaye léeg-léeg li ëpp solo mooy xol bi nga koy defee ak teewlu gi nga koy defee ak bàyyi xel yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di maanaam bàyyi xel ci meloom yi ak li ñuy wax chamail, mooy melo yi jëmm ja ak melo yi jikko ya. Loolu moom bàyyi xel gi nga ci bàyyi xel loolu moo gën a indi mën a indi jeexit ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maanaam salaatu ala nabi moom ngoo mën a jël rek mën naa baax, waaye nag anam xol bi nga koy defee daal ak teewlu gi nga koy defee léeg-léeg fa la jeexit ji gën a gaawe. Ndax nit ki mën naa yor salaatu gu diis te am daraja lool te am doole lool, waaye du tax mu kii bu fekkee teewlu wut ca ba muy def salawaat, bi muy def salaat, bi muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ci am solo rek mooy salaatu nag am nay àtteek yëf, xëy na loola jeneen beneen jotaay lay doon bu soobee Yàlla. Waaye day am ñoo xam ne dañuy bëgg lu yomb ba dañuy gàttal salawaat yi ba dañuy wax salaatul batra. Batra mooy ci misaal nga xam ne da nga def salaatu kese doo def salaamu. Dañ nekk ñu bari xam nga fonk nañ li wax sallallahu ala muhammadin, am nañ nga ne lool te baax lool, waaye foofu xam nga amul salaamu. Xam nga ñaare bi itam julli ci yonent bi ba ko yonent bi jàngale da caa boole wa alihi, mooy waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am ñoo xam ne wax sallallahu alayhi wa sallam rek mu gën a gàtt, waaye sallallahu alayhi wa alihi ci misaal alihi moom moo rot ci li yonent bi jàngale, moo julliwaale ci ñooñam itam. Saxaaba yi xam nga ginnaaw bi lañ ko ci dolli, mooy bi nga xam ne dem nañ ba chiites yi ñëw tàmbali indi seen wax yooyu ci saxaaba yi, borom xam ak nit Yàlla yi dolli ci nag wa alihi wa sahbihi. Waaye la rot ci wax yonent bi mooy wa alihi, maanaam ku mën a am daal salaatu goo xam day dajale ba ñu nekk li ñuy wax salaatul batra, julli ko salaatu goo xam day dog, te mooy goo xam ne tey amut salaamu wala boog amut julli ci yonent bi ci waa njabootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu gu moom yeneen salaatu yi nag bari na, comme gii mu wax ni ak geneen gu mën a doon gum jàpp daal baax na. Salaatu yi moom mi ngi aj ci xol bi nga koy defee ak teewlu gi nga koy defee rek, mi ngoog.
Jërëjëf Mbacke, leer na. Laaj bi soxna si day laaj taxzimuhu bi sunnati bi sëñ bi wax ci jës bu lan la ci jublu?
Maanaam bi sunnati mooy lépp loo xam ni daa rot ci, maanaam sunna da ko nangu rek. Xam nga jàng alxuraan sunna, ci sunna su yonente bi la bokk, xam nga julli ci yonente bi itam ci sunna su yonente bi la bokk, tudd Yàlla masalan ci sunna su yonente bi la bokk, joxe aw ñam ci sunna su yonente bi la bokk, jàngale jaar-jaar yi, dégg nga, maanaam ambiyaw yi, xam nga wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusul, xam nga loolu ci alxuraan la rot moom. Yonente bi itam daa ko def, mooy di jàngale ak di waxtaan ci jaar-jaar yi, dégg nga, ambiyaw ya ko jiitu woon ak gaa yu baax yi. Xam nga loolu lépp day tàbbi ci sunna si yonente bi. Maanaam loolu la ñuy wax, maanaam noonu la ñuy gàmmoo. Gàmmo gi noonu lañ ko defee, mooy da nga ko def ak loo xam ni li dëppoog sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam te bañ a juyoo ak moom. Noonu la ñuy gàmmoo. Loolu laa ci dégg.
Alhamdulilah, jërëjëf Mbacke, tontu yi matale na lool. Xam naa am na laaj yoo xamante ni nag jëmul ci temu waxtaan wi, ñu doon laaj ndax am nañ ndigalul mën leen a jàllale.
Bari na fi ne dama ne julli nañ gee xanaa bari na li des.
Bari taxul mu bari, am na yoo xam ne si werd maaxuus la jëm, am na yoo xam ne jëmul ci werd.
Léegi waxal ñu nañ ko gaawal rek. Bismillah, bismillah, bismillah.
Ki day laaj naka lañu mën a def ba dàq xalaat yu ñaaw.
Waaw, loolu moom laaj boobu li muy rot bari na lool, mooy xeex ak xalaat yi. Xalaat yi moom fi ne mënu xeex ak moom dëgg-dëgg nag, ndax xalaat yi xam nga daa taxaw ak yow. Fi ne xelum doomu aadama moom fi ne sa bët bii rek lu mu tege faaw xel mi xalaat ci, lépp lu mu dégg itam faaw xel mi xalaat ci. Ba tax na li nga mën mooy, xam nga xolub doomu aadama mi ngi mel ne seetu, ni ma ko misaalee, mi ngi mel ne seetu, seetu bi foo ko jëmale rek foofu lay jëm. Boo ko jëmalee ci mbiri àdduna, ci yooyu rek la sa xel di xalaat. Fi ne ki nga xam ne tey waxtaanam yépp mbiri àdduna la ak politique beeg yooyu noonu, maanaam saa yu wéetee itam wala muy julli ci yooyu rek lay xalaat. Waaye tey bu fekkee ne fexe nga ba sa xel ak sa xol nga jëmale ko ci Yàlla ak ci yonente bi ak ci sëriñ bi, ci yooyu rek ngay xalaat. Teewlu loolu rek moo ko mën a indi. Sëriñ Tuubaa dégg naa daana wax sax ne teewlu maanaam bu ngeen ko bëggee dëgg-dëgg faaw ngeen waajal ko, maanaam julli boo ko bëggee, boo ci bëggee amuk teewlu faaw nga waajal ko njëkk julli diir boo xam ni tey mooy lu mel ne tey naafile yi ñuy def ak toog, maanaam xam nga bu fekkee da ngaa jógee ci seeraantel rek ñëw di julli, sa xel mépp ci télé ba lay ne, xam nga ak la nga doon seetaan, wala ngay déglu dara ba julli jot nga jóg, xam nga loolu ci la sa xel di ne. Léegi nag njëkk loolu nag faaw mu am diir su gàtt soo xam ne nga koy waajal julli gi, nga xam ne sa xel dana tax mu mën a dellu si ci Yàlla. Teewlu loolu moo koy indi. Waaw, teewlu moom jafe na lool nag, ndax xelum doomu aadama maanaam yoroo xel mi, yow lam yu nga yor moom nga mën a tënk. Boo ko mënee maanaam moo tax xel mi moom bu ci àndee baax na, bu ci àndee yow del def dog yi ngay def, azkaar yi ngay def, ak njàng mi ngay def, ak lu baax li ngay def rek ba keroog suñu borom di la ko wërsëgale. Ndax zikru lisaan, maanaam tudd Yàlla ci làmmiñ, wax nañ ne bu yàggee mooy jur tudd Yàlla ci xol, mooy zikru qalbi, mooy xol boo xam nag day teewlu, nga xam ne lu dul lu jëm ci Yàlla du ca toq, lépp lu ñëwit da koy lëkkaleeg Yàlla, da koy delloo ci Yàlla. Loolu moom bu ku yàgg ci zikru lisaan dana ci àgg bu soobee Yàlla. Bismillah, bismillah.
Soxna si day laaj lan mooy àtte soxna su dugg ci armeel.
Siyaare armeel loolu dara nekku ci, loolu moom lu baax la. Yonente bi masoon na ko aaye, mel na ne, waaye ginnaaw bi ci mujjam dafa wax ne ala wa inni wax ne kuntu nahaytukum an ziyaaratil qubur ala fazuruha, ala fazuruha, maanaam na ngeen ko siyaare ji. Loolu moom muy góor muy jigéen maanaam dagan na, wàññiwul dara. Am na nag ñu koy aaye, waaye ñooñu ci maanaam des nañu am dégg daal. Loolu mooy gàttal gi. Donte nag loolu mën nañ ci def sax jotaay yi yàgg yàgg yàgg, xëy na bis dana ñëw ñu def ci jotaay, waaye dara nekku ci daal. Loolu mooy gàttal gi, maanaam dara nekku ci, baax na lool. Ndax dafa wax ne yonente bi dafa wax ci mujj xadis bi ne ala fazuruha, daal ne fa innaha tudakkirukum al axira, ndax siyaare xabru day tooyal xol, da lay fàttali alaxira, day taxit nga day woyofal àdduna ci sa xol itam, day tax itam nga bàyyi xel ne xam nga kat fii kii tëdd sa mbokk mi balaa yàgg yow mën nga fee tëdd, bi waxtu ne itam mën ngaa ñëw fekk si ko. Loolu dana tax lu bari ci àdduna nga woyofal ko, dana taxit lu bari ci lu naqar Yàlla nga jéem caa génn, dana taxit dégg nga loolu maanaam ak waar la daal, waar la goo xam ne moom nit ki léeg-léeg sax dafa war di siyaare ji ay xabru ngir xolam mën a tooy. Ndax am na xol léeg-léeg am na fu mu toll foo xam ne siyaare xabru képp moo koy tooyal, moo koy mën a delloosi, moo mën a tax mu woyofal mbiri àdduna yi ci moom. Bismillah.
Soxna si day laaj mu ne dafa seetlu ne bu setul, maanaam bu nekkee ci bés yi nga xamante ne du mën a julli, buy def dara du ci mën ànd ak teewlu wala def ci tàyyel, lu ci mel ne wird yi du ko mën a matale, day yëg ne day mel ne ngëmam day wàññi. Muy laaj naka la mën a def pour bu tollee si waxtu yooyu loolu du ko dal.
Maanaam loolu moom moo ko def ci xelam rek, xam nga loolu dafa mel ne maanaam moo ko def ci xelam. Xam nga lu mel ne ngant li nga xam ne mooy dab jigéen moom, loola maanaam du dara, moog yeneen yi génn ci bakkan bi wala mu génn ci gémmiñ gi wala mu génne feneen moo ci yem. Maanaam loolu moom du dara loo xam ne maanaam lislaam da cee digle ne ku koo xam ne toll na ci rek bu mu julli, bu mu mën a mën mu bañ jël ab kaamil ni moo tax ñu di ko jàppee sobe, waaye du cegee ne tey maanaam yow yaa sobe. Xam nga doomu aadama moom fu mën a nekk laab na. Yonent bi daana wax ne al muslimu la yanjas aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Am bu wax ne al mu'min, maanaam ngëm boo ko xasee am rek yow sa jëmm daal laab. Fi ne boo gisee yéefar yi lu ñu set set, moo xam góor lañu wala jigéen, fi ne suñu borom da wax ne ñoom dañoo sobewu, innamal mushrikuuna najas. Maanaam sobe ak ñàkk sobe loola mi ngi ci ngëm ak ñàkk gëm rek, waaye jëmmi doomu aadama moom du sobewu mukk, léppam daa laab. Léegi nag ki nga xam ne moo toll foofu ci soxna amee ngànt, kooku azkaar yi may nañ ko mu di ko def, jàng alxuraan ay yi nga xam ne moom lay musloo yëpp it mën na koy def. Bu dee wirdu wi itam gaañu baax ñi ci ëpp, rawatina sunu kilifa yi, lañ ci gën a jàpp mooy da ko war a def, ndax wirdu moom warta dog, warta manqué. Lum ca daa am itam ca jamono yi nga xamee tollut ci ngànt loolu it moom la cay am. Teewlu gi itam maanaam li ma bëgg wax mooy moom moo def ca léeg-léeg yaay def sa xel ne man damaa sobewu rek, waaye boo defee ne maanaam kenn maanaam yow da nga laab, xam ne jëmmi ngëm gi nga am rek, pas-pas bi nga am ci suñu borom, loolu moo la laabal. Innamal mushrikuuna najas, ni ko yonent bi waxee, ni ko suñu borom waxee alxuraan, su yonent bi wax ne al muslimu laa yanjas wala al muminu laa yanjas. Loolu boo ko xamee rek maanaam doo bàyyi xel sax loolu, maanaam moo xam ndax yow fi ne li nga jàpp ne moo lay laabal nii, nga xam ne tey mooy jàppale doon, xam nga jàpp moom boo ko seetantalee dëgg-dëgg Yàlla la ko digal nga di ko def, waaye raxas gi ngay raxas yenn cër yi ak yooyu rek maanaam xam nga taxul nga ci waxin rek. Moo tax loolu mbirum xel la, mbirum xel la moo xam ne day fexe ba teqale koog moom rek, xam ne jullit bi moom daal laab, moo xam góor la wala jigéen, moo xam mi ngi ci ngànt wala nekku ca. La muy def ci lu baax itam Yàlla da koy nangu, ndax Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala moom dëgmal gi nga ko dëgmal rek, anam goo ko dëgmal rek fi ne mu wuy la, bàyyiwu ci xel itam fi nga toll wala ngànt li wala yi demee noonu. Bismillah.
Soxna si day laaj, dafa bëggoon a xam naka lay def ba am constance, maanaam ak dogu ci jaamu Yàlla yi, ndax yenn saay day am jafe-jafe lool ngir mën a sax ci ndigal yi ni mu waree, lu ci mel ne durusum xasida yi wala maaxuus gi, jàngum alxuraan gi.
Loolu nag moom day jihaad ak bakkanam rek, maanaam jihaad nag daa bokk ci yoonu murit yi moom. Murit yi moom dafa bokk ci seenu yoon. Sëñ Tuubaa daa ne haadha la amriyal jihaadul akbaru, maanaam jihaad ak bakkan. Bakkan bi moom lépp lu mu la sant rek da ngay jéem a juyoo ak moom, waaw, ndax bakkan moom fa mu lay jëmee moom boo ko toppee du doon fu baax. Moo tax jihaadu nafs kooku dafa bokk ci ak murit, mooy lépp loo xam ni am na, dama am maam ju baax joo xam ne dara xam ne lépp loola taayal sant rek xam ne na nga gàntu te xam ne loola gënut ci yow. Moo tax bakkan bi itam sëñ bi dara wax ne wa xaalifu nufuusakum fii ma daat, mooy lépp la bakkan bi woo jëm rek xam ne loola maanaam du lu baax. Njëlbeenu ko ak murit bakkanam du nooy, xam nga nafsul ammaara bi suu, lépp lu mu la woo jëm rek loola fi ne li ci ëpp du doon lu baax. Moo tax da ngay juyoo ak moom, doogu itam ci maanaam doo ko fekki mukk. Lii itam lu metti metti ci bakkan bi, ndax bakkan moom am na yoo xam ne da ci gaaw a sonn, jaamu Yàlla wala ci jëf yu baax yi ne fii day wan, day gaaw a wane tayal. Loolu nag yaay xeex ak moom ba ndax lee mu gën ci yow, ndax boo toppee bakkan bi moom dalay sànk. Moo tax jihaadu nafsi rek moo koy lijjanti. Walladina jaahadu fiinaa nag la suñu borom wax, lanahdiyannahum subulana. Boo dee yàgg jihaad ak bakkan bi moom ak di juyoo ak moom ngir dem ci ngërëm li Yàlla gërëm, bu yàggee suñu borom dana la dimbali, xëccal la, jàppale la itam ci bakkan bi.
Moo tax dañuy wax ne sab sëriñ da ngay fexe ba ànd ak moom, maanaam ngeen contre bakkan bi, bañ a ànd ak bakkan bi contre sëriñ bi. Ndax sëriñ bi yim lay digal nii fi ne tey, maanaam boo dogoo ci ne faw dinaa ko def ci bis bi, xam nga loolu mooy jihaadu nafsi bi. Mi ngoog.
Soxna si day laaj mu ne bu doon buy wér de maaxuus, mu dem ba ci biir mu juum ci baat yi wala mu romb lim bi mu war a def, niki mu war a def 70 mu weesu ko, ndax day aaja tàmbaliwaat wala day wëyal?
Loolu moom du ko aaje, loolu du aaje tàmbaliwaat. Maanaam lim bi moom bu ëppee, fu mu yëgee ne ëpp na rek day taxaw continuer. Maanaam li baaxut rek mooy mu tay ko di ko ëppal, waaye bu mu yëgee ne fu mu yëgee ne mat na rek na taxaw, fu mu yëgee ne ëpp na itam na taxaw. Loolu du aaje dara, moom day continuer rek.
Soxna si day laaj naka la ñuy ñaane Yàlla.
Waaw, ñaan Yàlla de moom la ci jiitu mooy tagg ko jëlbeen gi ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam dana tax ñu nangu ko, ak itam maanaam nangu itam maanaam ak jéggalu Yàlla. Ndax nit ki bu fekkee daa tooñ suñu borom, bala nga koo ñaan dara da nga ko war a njëkk a jéggalu ba mu jéggal la, nga doog a ñaan li ngay ñaan. Moo tax loolu yooyu moo mënta ñàkk ci moo mënta ñàkk ci ñaan bokk, wala bokk am na ci solo lool, bokk na ci li tax ñaan gi nangu. Dégg nga, mooy nga njëkkee nag tagg Yàlla subhaanahu wa taala ak nangul ko ak xam ne moo yor lépp, moo moom lépp, mooy maye itam, ak julli ci yonente bi itam mooy jaare ko ci jaarewaay itam. Ndax am na ñoo xam ne boo jaaree ci ñoom day tax suñu borom gën la gaaw a nangul, moo xam yonente bi la wala sëriñ bi ak gaañu baax ñëpp it mën naa def tawassul ci ñoom. Ak itam nag njëkk loolu lépp nag nga jéggalu suñu borom tabaaraka wa taala ci rëcc rëcc yi nga xam ne moom nga def ak yi nga xam ci sa bopp. Bu ko defee am na nag bërëb yoo xam ne dañ fay nangu ñaan, am na jamono yoo xam ne itam ci la suñu borom di gën a nangoo ñaan. Xëy na ma ngi ca Masaalikul Jinaan, ca am na bunt bu ko sëñ bi wutal, mel ne maanaam fajar, bala ñu julli fajar, diggante boobu suñu borom du fi delloo ñaan, ak yu bare bare yoo xam ne sëñ bi xëy na lim na ko foofee, ak jamono yi muy taw ak yeneen demee daal. Xëy na loolu moom beneen bis lu waxtaan ci, wala boog bu demee ci Masaalik rek dana ko fekk bu soobee Yàlla ci mujj ga. Bismillah.
Alhamdulilah, jërëjëf Baye. Laaj bi soxna si day laaj lan la lislaam wax ci waaso.
Waaso mooy xeet.
Waaw.
Waaw, xeet de moom suñu borom xam na ne maanaam moo wax na ne moo nu bind def nu ay xeet, qabaila ni nga ko waxatee, maanaam suñu borom moo nu bind def nu ay xeet ak ay giir. Léegi nag loola nee na li tax ma def ko du dara lu may li taarafu, maanaam ngir ñu gën a mën a xamante, mën a jàppante, mën a jàppalante, dégg nga. Waaye defu ko nag ngir xeejale ak yéen demee. Inna xalaqnaakum min dakari wa untha wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu. Maanaam xam nga bu fekkoon ñëpp ñoo bokk wenn melo, xam nga boo dund gi day gën a jafe. Moo tax suñu borom wuute lanu, kenn ku ne am sa jëmmi bopp joo xam ne ak sa meloy bopp ak sa jagley bopp ak loo xam ne wuute nga ko ñi ci des. Loolu nag suñu borom di wax ne li taarafu, maanaam ngir ñu gën a mën a xamante, gën a jàppalante, gën a mën a ànd. Waaye li tax nit gën morom ji moom nekku ci bokk ci giir sàngam wala bokk ci famille sàngam wala déet déedéet. Inna akramakum indallahi atqaakum la ca teg, mooy ki gën a baax, gën a tedd fa Yàlla, suñu borom gën koo bëgg, gën koo jàpp, gën koo fonk, kooku mooy ki gën a ragal Yàlla. Moom la Sëñ Tuubaa waxoon ne id akramul ibaadi indallahi aktharuhum taqwan bila ishtibaahi. Loolu la Sëñ Tuubaa waxoon, maanaam ragal Yàlla moom mooy nattuwaay bi, nga ne ku la gën a ragal Yàlla moo la gën a baax, waaye du ceegee ne desu ko natte ci famille ak foo bokk. Doomu aadama yëpp itam ñoo bokk jenn maam, muy Aadama alayhi salaam. Moo tax kenn wërta mën a xas keneen ngir aw askanam. Day am nag ñu féex ñoo xam ne moom jàpp nañ ne askan yi bopp dañuy wax maanaam ay yax yu rëy la yoo xam ne moom bokkuñu kenn, duñ moroom nit ñi. Loolu moom nit kee ko def ci xelam rek, gëmul ko nii, waaye amul ci lay xam nga maanaam loola, ndax koo topp ay maamam rek da nga ci gis ñoo xamut.
Ne adduna si moom maanaam mën na ne ñëpp ay bokk leen, ndax ñëpp ñooy soy ci Aadama, bokk seen jenn maam. Kullukum li Aadama wa Aadamu min turaab, loolu Yonent bi daa wax sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam ñëpp yéen a bokk di ay sëti Aadama alayhi salaam, te Aadama nee na ci suuf la ko sun borom ak ban ci la ko sun borom bindee. Bismillah.
Alhamdulillah. Soxna si day laaj mu ne soxna soo xamante ni borom këram daa yamul ci moom rek, ba xam moom dagan na mu xam ko ba noppi di wéyal di nekk ak moom.
Waaw, kooku de moom la ca xanaa mu waxtaan ak moom rek, xamal ko ne ko mooy Yàlla moom suñu borom da ko xaraamal, njaalo itam dafa bokk ci gën a xaraam moom. Moom loola moom bu fekkee ne nag mën naa wéy, ndax xam nga ab sëy moom day loo xam ni lu suñ borom jox war ma la joo xam ni wari sujee jekkeek rek, maanaam lu la ko lay tax nga génn ci daal, loola wërtu doon luy gaaw. Rawatina itam loolu muy tuumaal borom këram itam wa mat naa wóorlu ba am ci lu wóor, ndax njaalo moom la koy saxal ci lislaam moom loola moom it du lu yomb, du lu woyof, ndax tuuma ak ñaaw njort ak itam ñu tuumaal nit it, loolu lépp mën naa am. Moo tax nag loolu daal war du lu li ci gën mooy mu bañ a gaawtu te wóorlu ko ba xam ne am na, bu amee itam mu waxtaan ak moom, ndax góor ni mën a waxtaan ak soxnaam, waar ko ak fàttaliku bëggu suñu borom ak ndigalu suñu borom ak njubug suñu borom gi, noonu la ko jigéen mën a defee itam ci borom këram. Loolu moo tax damay yaakaar ne jaar ci yoon yooyu moo gën. Bu demee nag ba gis ne kii moom mooy katub Yàlla la boo xam ni xëy na maanaam nekkul ci njub, loola moom bu ko neexee mën naa teqale ko moom. Ni ma ko waxee, góor mën naa génn ci sëy, mën na ko sàkku, ni ko xam ne jigéen it mën na ko sàkku, waaye loolu moom war ëpp na jë ëpp naa gaawtoo, rawatina bu fekkee am nañu njaboot moom, bàyyi xel njaboot gi, ndax la muy mooy Yàlla moom ci góor ga la yem, maanaam ci moom la yem, du ko lor. Wala taziru waaziratun wizra uxra la suñu borom wax. Donte nag la muy def moom ci deram da ci day laaleeg moom, ndax nit ak borom këram daanaka buñ xasee góor gi rek daanaka xas nañ soxna sax, buñ xasee soxna si itam daanaka xas nañ góor gi. Mooy Yàlla nag moom ëpp naa ànd, ëpp naa dëgëral, ëpp naa jàppale itam, ëpp naa jàpp itam, ëpp naa dëgëral ci genn anam moom. Bu ko wóolee ne moom ci maanaam baaxut te day mooy Yàlla, loolu mën na ko dugal moom góor gi ci ak caay-caay, li ñuy wax faasiq ci lislaam. Ab faasiq nag moom kenn kon da ko war a moytu. Suñ borom xam nga li mu wax ne wa tayibuuna li tayibaati, ni mu ko waxee, alxabiisaatu lil xabiisiina wal xabiisuuna lil xabiisaati. Maanaam nit ñu bon ñi moom nit ñu bon ñi rek la ñu àndal, nit ñu baax ñi nag ñu baax ñi rek la ñu war a àndal. Wa tayibaatu li tayibiina wa tayibuuna li tayibaati, loolu la suñu borom wax ci alquran karim. Bismillah.
Alhamdulilah, jërëjëf Mbacke. Soxna si day laaj ndax dañuy faral di wax ni même boo gisee mbaax it danga war di jàpp, muy laaj atteb njàpp moom ñu lay wax donte ne taxul nga laab.
Loolu de moom moo xamut fu mu ko déggee, waaye nit ki nga xam ne dafa am ngànt moom xanaa njàppul ngir booy tëdd ak yooyu, njàpp loo xam ne dañ ko sopp rek, xëy na loolu la bëgg a wax. Am na loolu xëy na dees na ko wax ci fiq, waaye loola du doon lu war daal. Maanaam ki gis baax moom mën na bàyyi rek ba laab nga xam ne jeex na, mu sangu te tàmbale nag di jàpp. Am na njàpp yoo xam ne njàpp yu ñu sopp la, mooy booy tëdd ak booy yu dem yu demee noonu. Loolu xëy na loolu la jublu, loolu moom xëy na wàññiwul dara te itam baax na, waaye nag njàpp moom du ci mën a def li tax ñuy wax jàpp dëgg-dëgg, lu mel ne farata yeeg yooyu noonu ak julleeg yooyu du tax mu man ko ci. Bismillah. Soxna Fatou, mbir jeexagut laaj yi.
Laaj yi de ñetti laaj ñoo ci des nag.
Bismillah.
Tuub bu baax a baax.
Bismillah, bismillah.
Soxna si day laaj lan moo wuutale amuk taalibe ak amuk yar.
Maanaam ab yar ci biir ak taalibe la tabbi. Xam nga maanaam ab taalibe moom daa war am yar, Waaye daa war a am yeneen nag yoo xam ne bokkut ak la ñuy tuddee ab yar, dégg nga. Moo tax ab yar léeg-léeg buñ ko waxee mooy mën a nekk ñetti anam, mën a nekk yar jëmm ji, jëmm ji yaru, ak jikko yu yaru, ak melo wi, dégg nga. Maanaam yar am na wetu zahir nga xam ne mooy feeñ ci cër yi, waaye am na wetu baatin itam, dana feeñ ci wax itam, dana feeñ ci jëf, dana feeñ ci xaalu nit ki itam. Loolu lépp xam nga da cee feeñ. Loolu nag bu ñuy tudd li ñuy tuddee ab yar ni nii ci wolof moom, loolu li ci ëpp mooy wetu saahir gi lañ bëgg a wax, maanaam teggin yi muy àndal, worma ji muy àndal ci lépp ak ci ñëpp, loolu la ñuy tuddee ab yar. Loolu nag murit bi moom moo war a jiitu ci moom, waaw. Rawatina ab murit moom dafa bokk ci ak murit moom dañuy wax tërbiya. Tërbiya bu dee tërbiya ruux yi nag day yóbbaale maanaam yarub saahir boobu ak yarub batin, yar jëmm ji ak wax ji ak kàddu yi ak jëf yi ak mboolem ñi muy jëflanteel, mu feeñal worma ak respect ak yërmande ak yéene leen aw yiw ñoom ñëpp. Xam nga loolu lépp maanaam moo tax kon loolu ci taalibe lay tàbbi. Taalibe, ab taalibe nag da ci boole yeneen i mbir yoo xam ne xëy na moo koy jural yar boobu, lu mel ne tey lu yu baax yi ñuy def nii, xidma ci xidma wala ci zikr ak ci fikr, yooyu yëpp mooy mën naa jur yar boobu, mën naa jur yarub jëmm ji ci waxam ak ci jëfam ak yéen demee. Maanaam dañoo duggante daal, loolu daal ab yar daal ci murid la tàbbi. Bismillah.
Soxna si day laaj barabu maam Cheikh Ibrahima Fall bi dañuy faral di wax ne ku ziyaare te ziyaare woo ko day nangu li nga ñaan, loolu muy laaj ndax lu wér la.
Loolu de moom maa ngi koy doog a dégg moom. Loolu de maa ngi koy doog a dégg, xanaa kon xaw fu mu ko déggee, waaye loolu de man maa ngi koy doog a dégg. Maam Cheikh Fall de moom nag yaakaar naa moom boo siyaaree te agsi wu fi moom it du tax nag mu nangu li nga yor. Yaakaar naa maam Cheikh ku baax la woon, koo xam ne du jegee ne day nangu li gaa yi yor, xam nga. Loolu moom dama jàpp ne ay gaa yi koy wax la jàpp maanaam loolu daal moom amu ci lu leer, amu ci xam-xam daal. Bismillah.
Xam naa laaj bi mujj dañuy laaj lu jëm ci ñi nga xamante ne dañoo nekk ci réew moo xamante ne dañ fay tere wàllu muuraay ci wàllu liggéey ak bërëbu liggéeykaay ak yooyu, soxna yi ban taxawaay lañ ci war a amee?
Loolu de am na tontu bu gudd bu ma ci defoon, dama xamul nag xëy na boo ko wëree ba gis ko ci tontu yi ñu def ci chaîne bi, yaakaar naa mi ngi ci. Boo xoolee nga yónnee ko tontu boobu, xam naa mooy gën a leer. Waaye moom loolu la ca am mooy muuraay moom farata la ci jullit bu jigéen. Suñ boroom a ko digle, mu rot ci alxuraan, yonente bi sallallahu alayhi wasallam digle ko. Léegi nag maanaam li feeg mi ngi koy man rek daa war di muuru. Su demee nag ba nga xam ne ngànt lu wér daa am wala lor ju wér daa am, nga xam ne tey moom dañ ko aaye te mënta ñàkk, maanaam nga xam ne mënu ko, loola moom maanaam lépp loo mënul rek suñu borom xam nga ak dala koy teg. Ñuy wax maanaam mboolem fi ne tey li ñu aaye rek ci lislaam lépp rek, ba ci sàngaraak, dégg nga, ba ci médd, xam nga am na foo xam ne da ngay dem ba mu dagan. Sàngara fi ne tey boo doon ba fot te dara jegewul lu may kaasu sàngara, te boo ko naan lu mën ngaa faatu, loolu dañ lay wax nga jël sàngara si jàllale ko. Xam nga bu dee médd moom fi ne boo doxoon ci àll bi te ba nar a faatu, fi ne médd day dagan ci yow, mën nga sax wutub yóbbaale. Mboolem li Yàlla aaye moom am na fu muy àgg ci lor, maanaam mu dagan. Loolu nag day tàbbi ci lépp ba ci muuraay googu. Bu demee ba nga xam ne moom dañ ko aaye te amu ci benn pexe, loola mën naa seet nam ko mën rek ci ni ma ko daa waxee. Lu mel ne tey musóor yi ñu def, xam nga ñoom xëy na musóor yi jigéen ñi def fii, li ñuy wax musóor ci Sénégal, loola xëy na àggut ci muuraay, waaye nag soriwu ko itam, loola xëy na mën nañ ko bañ a aaye ak yéen demee ak pexe yi ñu def. Léegi nag bu dee bërëb bu muy liggéeyee te liggéey ba moom mënu koo ñàkk, nga xam ne amul beneen liggéey, bu mënee am beneen liggéey nag day wuti beneen liggéey. Bu fekkee mënta am beneen liggéey nag te liggéey bi rek moo fi sës, te bu ci liggéeyut ci misaal mën naa bañ a mën a am lu mu dunde, loolu ba mën na caa wéy. Nga xam ne saa yu ñëwee ci bërëb bi ma def lañ maanaam la nga xam ne dana tax ñu may ko mu liggéey fa, bu génnee nag daal di muuruwaat ak muuraayam. Muuraay nag fi ñu ko digal jigéen mooy buy génn këram, waaye biir këram moom xam nga bu fekkee moom rek moo ne, wala mu nekk ak borom këram, wala mu nekk ak ñoo xam ne tey maanaam duñu ay xaraamanteem, ay xaraamanteem, Ñooñu maanaam duñ ko digal mu muur, dañuy wax léppam comme niñ koy digale ci mbedd. Li ñuy wax awra nag dañ koy teqale, na awra ju diis ak ju woyof. Bismillah.
Mbacke, ñoo ngi tuubaat bu baax a baax. Xam naa laaj bi mujj kon day doon ki nga soxna si day laaj ko am bor yu bari ci wird Maaxuus.
Wirdul Maaxuus moom bu li nga ci am ci bor bu matee juróom-ñaar, am na fu sëñ bi wax ne bu matee juróom-ñaar mën ngaa bañ a fay te tàmbaliwaat rek, bu ëppee bu matee juróom-ñaar. Waaye nag wirdul Maaxuus moom li gën mooy bañ ci am bor, loolu moom moo ci gën, bañ ci am bor daal moo ci gën, wala boo ci am nga gaaw ko fay. Waaye nag bu fekkee daa baree bare ba mat juróom-ñaar moom mën nga daa tàmbaliwaat te taayee fay, loolu am na fu ko sëñ bi wax. Mi ngoog.
Alhamdulilah, mel na ni laaj yi fi jotoon a rot ko moo nekk noonu. Ñu ngi santaat bu baax a baax, di leen tuubalaat bu baax a baax ci jotaay bi yàgg, di sàkkuwaat bu baax rek, xam naa soññee bu gàtt ci mbooloo mi ngeen ñaanal bu baax a baax.
Waaw, moom de Moom noo ngi sant bu baax tey ñaan suñu borom mu gën leen a sàmm te dox seen diggante ak mboolem yi xajamal ak yi yàq ab dox, te boole leen ci ñamu gën a gërëm aw doxin ci yoonu sëriñ bi, te suñu borom xiir leen ci ak njub ak mbaax ak sell ak jëm ci jëf yu baax yi. Bu dee dénkaan bi nga xam ne moom laay jeexale nag mooy ngeen gën a góorgóorlu rek te bañ a geesu te def seen yitte, mooy waxtu ne la ko sëñ ba daa wax, di yéene aw yiw te di ko wax te di ko jëf sa kem kattan. Waxtu ne itam kenn ku ne ci yéen lam man ci lu baax mu nekk ca, rawatina xidma yi nga xam ne moom dinañ ko dénkaan lu bare bare, mooy lépp loo mën a def rek ci lu baax lu jur njariñ nga def ko te Yàlla rek rek tax, bañ ca wut ak pay ak cant ba ku ko xam ba ku ko yëg. Waajur yi nga xam ne moom ngeen nekkal it ngeen fonk leen te Yàlla rek tax, maanaam waajur wi ak njaboot gi ak mbokk yeeg ñi nga bokkal kër, ñooña loo man ci lu baax ak luy defar nga def ko te Yàlla tax, maanaam bañ a nekk buntu yàq waaye nekk buntu defar ci biir njaboot gi, ni ko wolof yi wax lu bare bare, nekk pusa di ñaw ak a defar ak a wax lu baax. Saa yu mbir ma noppee baax mbaa mu noppee jëm ci ak mbaax nga noppi mbaa nga génn ca. Waajur yi nag moom Yàlla moom Sëriñ Tuubaa da wax ne moom bunt lañ bu gaaw bu am ci ngërëm bu gaaw ci ngërëmul Yàlla. Waajur moom danga caa war a sàkku ngërëmul Yàlla, waaw, xam ne lépp loo ko defal it danga koy def te Yàlla rek tax, bañ caa wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg, ndax ñoom fayuñu, Yàllaay fay. Buñ gërëmee baax na, buñ gërëmut it yow del def rek te Yàlla tax, bul seet gis nañ ko wala gisuñu ko. Bu ko defee loolu it jëflante boobu yi moom ngeen di ko jëflante ak ñëpp. Ko ci xam ne Yàlla boole na la ak borom kër it, borom kër ba xaq yi mu am ci yow nga di ca taxaw sa kem kattan. Bu ko defee moo xam moom nag bu la joxee xaq yi nga am ci moom, bu la ko joxee alhamdulilah, bu la ko joxee yow li nga war nga di ko, li la war ci moom rek nga di ko def te Yàlla rek tax, ndax Yàlla moom gëmul nelawul, te lépp lu waay def ci lu baax dina ko gis, lépp lu waay jëfit moom dara daa neenut. Moo tax Sëñ Tuubaa dara wax ne maanaam lépp lu waay jëf moo xam lu néew la wala lu bari ci àdduna, lu mu tuuti tuuti, moo xam wax la wala jëf, ak anam gu mën a ko gu mu ko mën a jëfee rek, faaw dina ko gis jeexit ja, dina ko gis fii ci àdduna ak ci àllaaxira. Waaw, mi ngoog loolu mooy la suñu Boroom wax ne fa man ya'mal misqaala darratin xayran yara wa man ya'mal misqaala darratin sharran yara. Kon loolu mooy dénkaan bi, mooy jéem a sax ci njub te bañ ko wàcc mukk, tey wut Yàlla waxtu ne ci lépp, di ko sàkku, di sàkku ngërëmam ci lépp, te am dog yoo xam ne dañ koy saxal, tey def xidma nag mooy liggéey, maanaam liggéey ci jaam ñi, liggéeyal Yàlla ci jaam ñi, mooy lépp loo mën a def rek. Loolu nag jubluñ ci ay def-def yu rëy, waaye loo mën a def rek ci lu baax, lu mu néew néew, lu mu tuuti tuuti, nga bañ koo xeeb. Loolu jëru sax mu man dee su ko yemale sax ci doomu aadama yi, waaye jaam ñi buñ ko waxee xam nga mala yi tàbbi nañ ci, te garab yi yeeg lépp rek loo mën a defar. Maanaam murit daal moo dafa war a nekk jàmm ci biir kawnu bi, dafa war a nekk itam ab defarkat bu yéwénal ci biir, dafa war a nekk koo xam ne yërmande lay doon joo xam ne moom lay jëmmal, di ko doxee, di ko waxee ci lépp. Loolu nag Kenn du xëy rek sa lépp jàkk. Dox bi moom desul xëy rek àgg, waaye des dox ndànk-ndànk ak la nga man ak fa nga ko mane ak na nga ko mane rek. Nag tey la ci des nga yéene ko, loo mënut nga yéene ko, ndax jaam moom ab jaam jeexal nay wax mooy koo xam daa néew doole. Ku néew doole nag moom doomu aadama faaw ay mbiram day xajam, jëfam yëpp itam faaw mu am ak manqué gu ci am ak néew doole ak tële. Loolu nag moo tax ñuy wax ak njaam, mooy day tax nga jéem a motali ko suñu borom mi nga xam ne moo mat, di ko ñaan itam waxtu ne la nga mënut ci lu baax nga di ko yéene tey ñaan suñu borom mu defal la ci tawfeex. Yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla dëgëral leen, Yàlla bu leen dara dog, Yàlla bu dara xajamal seenu dox. Daraja Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Alhamdulilah, jërëjëf.